الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب، فاز الذين حافظوا.
Aouzu billahi samil alim albaaxil xadim min asheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, comme niñ ko baaxoo amalee fii ci maktabatu Cheikhul Xadim Daaray Kaamil, tey ñu ñëwaat ci 19e jour di weeru koor, tombé le 10 avril 2023. Ñu ñëw ci thème bu am solo muy la mosquée entre réalité et espérance. Ñu war ci ànd ak suñu Seexuna Bousso Sidi, ki mu war a feggool jotaay bi nekk oustaz Imam Assane Diouf, bokk ci ñuy taxawee liggéey fii ci daara ji. Di leen fàttali nag ne comme niñ ko baaxoo amale rek, suñu waxtaanu mel dañ ci invité benn école wala benn daara wala benn kuréel. Tey nag école bi ñu invité mu nekk école Noorulaahi Noorul Mahahidi, nekk Kër Ñang, directeur bi nekk oustaz Thiaw, mu ànd ak délégation bu am solo. Ñu jël sëñ Mor, oustaz Mor Diagne, oustaz Moussa Kane, oustaz Khadim Kane et oustaz Moustapha Ba ak élèves yu ñu àndal ci góor ak jigéen. Xam naa ci njeexantal émission bi wala ci njeexantal waxtaan wi, oustaz Mor Diagne dina di kàddu école bi. Xam naa di leen fàttali ci waxtaan bi ko topp ci réseaux sociaux yi, mu mel ni Daaray Kamil TV mu ko rek en direct, Touba Vision, Académie Minane ak yeneen site yi nekk ci diggante dëkk bi. Xam naa pour njëkkante waxtu bi rek, dañuy jox modérateur bi, oustaz Imam Assane Diouf, mu tàmbali liggéey bi. Oustaz, bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi al ghurri al mayamin wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Mbokk yi fi teew, ñu leen nuyu, di leen siyaare, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ci jiital nuyoo bi rek saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko te wéral ko. Waaye buñ ko nuyoo, nuyu nañ mboolem ku bokk ci sëriñ bi rek. Waaye di nuyu sëñ Moustapha mi ñu dénk daara ji te ak sëñ Basiiru mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, moom la ko dénkaat, di lañu saqaafiya bi organiser xeeti waxtaan yeeg conférence yi ak ansité yi mboolem yi fi am ci daara ji, muy am solo. Ñu koy faral di waxee rek, mboolem fu nashaat saqaafi di am baax na, waaye fii moom bu fi amee kenn du wax ne kenn du wax lu tax, ndax fii rek la daanaka la war, ndax barabu xam-xam la, di daaray kaamil, di bibliothèque Cheikhul Khadim. Tey nag ñu ñëwaat ci seen waxtaan ñu ko baaxoo defee, muy waxtaan woo xam ne sëriñ Sidi mii, sëriñ Sidi, sëriñ Cheikhouna Bousso Sidi moo ñu koy defal. Thème bi doon al masjidu bayna al waaqi wal ma'mul, jàkka. Ndax nii jàkka mel noonu nii la war a mel, wala boog ni ñu yaakaare noonu la jàkka mel noonu la mel wala melu ko. Bu waxtaan noppee des na xam jàkka ca cosaan, ndax nii mu mel nii ñu, ndax nii mu mel noonu la war a mel wala melu ko. Sëñ Cheikhouna macha allahu taala doon koo xam ne war na ko mën a waxtaane, ndax jàng na alxuraan diggante Tuuba ak Ngaay ba mokkal ko incha allah. Waaye itam jàngee xam-xam fii ci dëkk bi diggante Gédé Bousso, waaye yemu ci, waaye génn bitim réew dem Égypte jàng fa ba am fa licence, diplôme di diplôme bu kawe. Waaye dellusiwaat itam yor ab majlis ilmi boo xam day jàngale xam-xam. Comme daanaka mën na wax ne moom li mu war a nekk rek la nekk. Waaw, nga xam ne jàng ak jàngale ca la nekk, nekk ko ci dëkk bi, te sëñ bi ñaanoon ko wajaalu daban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Kon moom ci loolu rek la nekk, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq. Thème bi nga xam ne moom la waxtaane itam am na ay tomb yoo xam ne ci la ko bëgg a tënk, mooy jàkka ju dund ak jàkka joo xam ne daa ràpp. Kon am na jàkka joo xam ne daa war a dund, wala buy dund nan lay mel, lan mooy xasaa isu jàkka ji nga xam ne day dund ak xasaa isu jàkka ji nga xam ne dundul. Waaye itam bu noppee beneen tomb bi dana waxtaane suñu mag ñu baax ñi, naka lañ gise woon jàkka, naka lañ ko gise woon, mooy suñu gaay yu baax yu yàgg ya ak Ñii ñu jege, ndax bu ñee ñu yàgg ña mooy lu tàmbale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yeeg taabi'oon yi. Waaye bu nee suñu gaa yu baax yi ñu gën a jege mooy mën nañ koo jàppe ci lu tàmbale ci sëriñ bi jëm suuf. Waaw, bu noppee nag dana joxe ay tawsiyaat, ay recommandation yoo xam ne buñ fi jógee kenn ku ci ne da nga xam jàkk joo yor wala joo dendal naka nga war a taxaw ci jàkk ja. Kon sëriñ Sidi, dañ lay wax rek tafaddal mashkuran majura insha allahu taala. Di leen ñaanal Yàlla tawfiq bu baax a baax. Ok, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo boobu ni ko Sëriñ Asan waxe, Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xamante ne si mooy alxalifatul am li tariqatil muridiya, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér te may ko njaboot gi topp ci ginnaawam yépp. Di sant bu baax a baax Sëriñ Moustapha Jarara mi nga xamante ne si mooy kilifa ak barab bii, maanaam mooy sàmm fi ñu nekk di kaggu Cheikh Ahmadul Xadim. Di sant ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci ginnaawam yépp di ko dimbali te di ko jàppale, nga xam ne buñ ci tuddee sëriñ rakkam sëriñ Bachir Jatara mën naa yóbbaale ñëpp, niki noonu buñ ci tuddee sëriñ Xuseynu Jatara. Di sant mboolem ñi nga xamante ne si fekk nañ leen fi te ñuy yëngu ci wàllu xam-xam, nga xam ne ñoo yor mbirum lii doxin wi. Buñ ci tuddee bale sëriñ Mbàkke Jóob ak ñi ñu fi fekk ñëpp ñu koy jàppale ñu sëriñ Xasan, danañ mën a yóbbaale ñëpp ba tey. Li ñuy waxtaan loo nag, comme ni ko Seex Xasan waxee rek, gannaaw loolu sax ñoo ngi nuyu kon daara yi fi teew yëpp te ñu tudd leen ak mbokk yi way sàkku xam-xam yi fi teew yëpp, kenn ku nekk ñu ngi koy nuyu di leen ñaan Yàlla mu defal leen tawfiq ci seen li ngeen di sàkku mooy xam-xam, defal leen ci barke. Gannaaw loolu nag, li nga xam ne moom la sëriñ si nekk fii ma tudd leen léegi ñu sàkku woon ci ñun, liñ ci xama ko si néew ñu wax ko ci, mooy noonu ko Seex Xasan waxe, mooy jàkka li nga xam ne war na koo def, fiñ ci toll ak liñ ci yaakaar. Noonu lañ tuddee poñ bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee. Su ko defee, comme moom ni mu ko junjee rek, dañ ciy jéem kem kàttan li nga xam ne gis nañ ko ak li nga xamante ne si maanaam jàpp ne ci la toll ak ni nga xamante ne si noonu lañ jàpp ne bu fa àggoon ci lay gënee. Nga xam ne du doon sax suñuy xalaati bopp, waaye dañuy jéem a xool ci sunu mag ñu njëkk ña, comme ni mu ko waxee, li jiitu Sëñ Tuuba radiyallahu anhu, nañ jàppe woon jàkka ak nam daan doxee ak seeni gis-gis ci jàkka ak yu demee noonu, ba agsi ci moom lenn ci ni mu ko gisee ak ni mu ko jàppee ak yu demee noonu. Su ko defee nag, daanaka waxtaan wi boobaa mën na saa wax ne foofu xañ na fa lañ koy yemale. Waaye li ci am solo mooy jàkka nag buñ ko dee waxtaanee, thème bu yaatu yaatu la, ndax dafa bari ay ngëneel, bari ay yu ci lislaam wax ak xaw a effacé tuuti, ndax siiw na, ñëpp xam nañ ko. Wet gi ñuy gën a waxe tey mooy daal warugar bi nga xam ne jàkka moo ko war di dox, te ndax mi ngi koy dox ba tey, ak bu fekkee mi ngi koy mën naa yokk, ak bu fekkee doxu ko nu ñu def maanaam bam di ko dox. Mooy li nga xamante ne si ci lañ gën a bëgg a kii. Fi ñu koy tàmbalee it, ni ma ko waxee woon léegi, du doon loo xam ne ay aaya la wala ay ahadis wala sax ay bayit ci njëlbeen gi. Dañoo am suñuy seetlu bopp yoo xam ne seetlu nañ ko ci jàkka rek, suñu noppee daal di xool wax doo ko wax ni ko li ci loolu la ñuy mën a jàpp ne tey jii ñun ñi ñëpp, comme niñ ko xamee, ku ne xam na ne jàkka yi muy néeg Yàlla yi, li muy am solo des na, am na ak des. Bu fekkee nga xam du sama xalaat, waaye téere yi ñu daan jàng ak ni ñu daan dégg si siyar Jaar-jaar yi mag ñu baax ñi fi newoon, dañuy xam ne dafa mel ne liñ daan dox ñoom jàkka yi mi ngi wàññiku bu baax a baax. Ndax tey jii misaal bi ma ciy njëkk a joxe rek, jàkk yépp ku nekk xam ne ne dañ leen di tëj. Néewaane nga gis jàkk joo xam ne dañ koy ubbi ci 24 waxtu yi di fa def leneen loo xamante ne si du julli. Loolu néew na. Jàkk nag julli moo ko tax a jóg, moo ci ëpp solo. Waaye ku nekk xam ne ne jullit bu jullee ba noppi it, lislaam da koo soxlawaat ci yu baree bari, ci xam-xam, ci jàng ak yeneen yu baree baree bari yoo xam ne jàkk da koo mën lool. Waaye léeg-léegi da ngay gis fii buñ jullee ba noppi rek dal di koy tëj. Da ngay gis bala ñoo julli rek lañ koy tijji, te suñ jullee ba noppi rek dal di koy tëj ca saasa. Loolu sax dafa am, te loolu li muy baax baax ndax moo tañoon ay jàkka bañ a am wala kenn di fa bañ a julli jee. Waaye li muy baax baax ku ko xool xam ne dafa des. Am na jàkka yoo xam ne tey jii buñ ne asalaamaaleykum gee, boo kàbbatoon rek di bëgg a def safaak witar, noddukat bi ci boppam mën na laa tëjaale. Am na jàkka yoo xamante ne si boo dikkoon it jóge fu sori bëgg a teel a dugg ci jàkka ji ngir julli wala yu demee noonu, comme ni ko diine di waxee léeg-léeg, soo moytuwul da nga mujj dem, ndax da nga xaar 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 ba noddukat bi noddu day jot mu doog a dikk dal di koy ubbi. Kon loolu luñ seetlu la, maanaam yeex a ubbi ak teel a tëj ci jàkka. Kon loolu luñ seetlu la ci jàkka yi. Loolu nag kenn mënu cee yedd ñi nga xamante ne si ñooy noddukat yi ci boppam, wala ñi nga xamante ne si ñoo yor jàkka ja, ndax dafa am jafe-jafe boo xamante ni si xaj na moom la ñuy tàmbalee moo ko waral, wala bokk na ci li ko waral. Li ko waral mooy comme suñu réew mi niñ ko xamee, dañ ne réewum jullit la, réewum lislaam la. Am ñoo xamante ne si ñoo féetewoo wàllu lislaam di ca yëngu ba noppi dañoo am ay kër, am lu leen ca war, dañ cey dem. Moo tax léeg-léeg nga gis koo xamante ne si sax yeex gi mu yeex a ubbi si jàkka si ak tëj gi mu koy tëj yëpp nekkul ne day daw noppalu ji, waaye dafa yor ab liggéeyu boppam. Kon li ñu njëkk a wax foofu mooy dafa am loo xamante ne si maanaam manqué na ñi nga xamante ne si ñoo yor jumaa yi, daal di manqué jumaa ci boppam. Loolu nag tax rôle bi nga xamante ne si jàkka mi ngi ko doon jooxe daal di sooxe lool ci jàngale, ci yar ak yeneen ak yeneen yu demee noonu. Te jii nag bu fekkonte ne jullit ñi maanaam am nañ ak nosu ci seen biir, mën nañoo wut seeni jàkka yoo xamante ne si ñañ fay teg loola dong mooy doon seen métier, mooy yor jàkka ja kese ak nu mu doxe ak nu mu liggéeyali doomi jullit ñi, ci di leen jàngal, ci di leen yar ak ci di leen yee ci lépp loo xamante ne si dafa jëm ci seen mbirum diine ak loo xamante ne si dafa jëm ci seen mbirum àddina. Loolu nag jullit yëpp ñoo ko seq comme ni muy bëgg a dikkee. Waaye na muy tàmbalee di am mooy la war nit ñi ñoo yor jàkka ja ca seeni kër, ñi fexe ba jullit ñi warlu leen ko ngir ñi mën leen a nekkal ci jàkka ji, ñoom ñi nekkal leen ca barab yi ca des. Loolu bokk na ci li nga xamante ne si suñuy jàkka moo da cee manqué. Bi mu ci manqué nag loolu daal di tax liggéey bu rëy rëy boo xam ne jàkka daana ko joxe daal di sooxe. Loolu nag bokk na ci li ko gën a gën a gën a waral mooy Yàlla dañoo natt ñun suñu réew yi ay jullit ñoo fi dëkk, daanaka ñi ëpp ay jullit lañ. Waxuma sax ñi ëpp, waaye maanaam dañ naan téeméer bu nekk 95 yi ay jullit lañ. Ñenn ñi sax ne ëpp na ko, ndax loolu ay 1900 année 70 yi, année 70 yi moom la tolloo noonu, te ñu ne jullit ñi ñoo ëpp li ñu yokk. Léegi nag waaye ñi nga xamante ni si ñooy faral di ñooñu yor di ñu àtte ci lislaam, ñoom buñ ñee ay jullit lañ it dañ naan lislaam seen yoon newu ca, ndax lu ñuy wax al ilmaniya moom la ñuy jëfandikoo, mooy loo xamante ne si day dagg diggante diine ak état. Maanaam daanaka rek li koy booleeg diine mooy lu koy jariñ rek moom moo ci ëpp, waaye na mu war a jariñe diine ak na mu war a taxawoo diine dëgg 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 loolu amut, te fekk ñun ñuy réew ay jullit. Loolu bokk na ci li nga xamante ne si indi na jafe-jafe yu mag a mag, ndax réewi lislaam yi nga xamante ne ñoom defewuñ ko noonu, dañoo wutal lu mel ne jàkka ab ministère boo xam ne moom lay topp, nga xamante ne si képp ku fa nekk di fa liggéey ci jàkka ji mënees na laa wooye li ñu wooye, mënees na laa tudde tey li ñu wooye fonctionnaire. Loolu nag dana tax dana dimbali jàkka lool, am ñoo xamante ne si ñoo yor jàkka ya ca nañ ko war a yore ba noppi état moo leen yor. Ñun nag loolu kon day mel ne amuñ ko, ndax ñaari wasaare yooyu yëpp benn amuñ ko ci bi nga xamante ne si léeg-léegi ñoom moom la ñuy tudde wasaaratul awqaaf wa shu'unil islamiyya, Ñenn ñi di ko tuddee al ahbaas, benn amuñ ko ci. Loolu bokk na ci li ko waral. Ñaareel bi loolu moom ci état yi lay dellu, bi ci topp mooy ci ñun lay dellu ci boppam, ndax ba ñu day mel ne ba ñu état yi xañee loolu it sàkkuwuñ ko ci ñoom, mooy benn. Ñaareel bi doxuñ noo xam ne dañuy nos suñ bopp. Xaj na loolu dañ dikk ci biir waxtaan wi. Kon loolu lépp day waaye loolu mooy jumaa yi nga xam ne ay jàmbaar dëgg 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 ñoo fa nekk sax. Waaye tey jii képp koo xam ne da ngay yënguti ci calendrier wala waxtu yi ñu war a julli ak yu demee noonu rek ci Touba sax, nga xam ne dëkkub lislaam 100% la, waxuma la ak dëkk yi ci des nag moom nga xam ne jegewuñ ko fenn, da ngay gis ne léeg-léeg gi sax ñàkk organisation googu noonu ma doon tudd léegi dana waral li nga xam ne mooy nodd sax nga xam ne dañ ko war a def ci waxtu wa léeg-léeg dee su ko mën. Da ngay gis jàkk yu baree bare nodd, ñi toog ba ca kanam a kanam a kanam benn jàkka doo ko nodd. Fi ne loolu boo ko seetee mooy amul benn noddukat boo xam ne bu fa fixé la. Li koy waral mooy benn waay moo nekk ca koñ boobu rek di jaay bitik wala mu nekk ci dara la muy def daal, bu fekkonte ne daa am ku dikk di jënd mu war koo wecc wala mu war koo wax ak moom wala mu war a waxaale wala mu def nangam nangam, loolu lépp day àggale ba noppi daa doog a dem nodd, ndax da koo boolee ko métier te kenn féetewu ko fenn. Su boobaa nag loolu dana waral moom mooy gën a compliqué bu njëkk bi, ndax jumaa moom waxtu fu mu jotee dañ ko war a nodd, waaye léeg-léeg mu naaj nag ku nekk xam ne ne gënuñ ca doonte muxtaar lu yaatoo yaatu la ak heure bu ñu neexee def ko. Loolu ku nekk xam ne ne loolu léeg-léeg gi ñàkk a nosug jàkka yi mi ngi koy waral. Li ci yéeme sax mooy léeg-léeg gi jàkka ji ci boppam mën naa bañ a am noddukat boo xamante ne si bu ràññiku la, ñu ne kii mooy noddukatub jàkka ji. Léeg-léeg gi loolu du am, nga xam ne ni ñuy def mooy ku njëkk dikk rek mooy nodd. Loolu nag gis nañ jafe-jafe yi mu indi ci li lislaam bëgg ci ahkaamul adaan, te yéen ñëpp ngeen jàng ko nga xam ne jërte jaar ci kàddu gu neex ak baat yu wér ak yooyu yëpp, loolu lépp loolu dana ko fi jëlee. Ku dikk rek kum neex daal di nodd. Ba gis ngeen léeg-léeg gi ñuy def ci ay TikTok yi ay nodd yu xoromu yoo xamante ne si da ngay laaj kii nodd ndax day reetaan loo wala déet, ndax ñàkk ko jekku. Waaye niki noonu it noonu ngay gisee jàkka joo xamante ne si imaam amu fa, imaamun muayyan amu fa, ku dikk rek ku njëkk dikk rek mooy jiite. Loolu it fi ne dees koy xeeb, waaye li muy yàq day bari lool, ndax ku ne xam ne ne imaam rôle bi muy joué moom it solo sim am, bu fekkee dañ ko jox ku ko mënut moom it day yàq lu baree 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 bari, ndax léeg-léeg sax du jéem a yem ci julli, waaye day jéem a jàll ci yeneen, ci di ñi di ko laaj ay masala yoo xam ne mën na koo bañ a xam te dana rusa wax xam ma ko, di ko jéem a firi wala yu demee noonu. Loolu lépp kon jàkka mi ngi koy jànkonte ba tey. Kon noonu ma ko waxee, day mel ne noddu gratuite la, maanaam dañ koy def ngir yàlla fii rek, ngir yàlla nag baax na lool, waaye doq wut ak ñi am lu ñu la cay defal te teewul muy doon ngir yàlla ba tey. Kon noddukat bi li muy def mën naa doon ngir yàlla ci moom, imam bi mën naa doon li muy def mën naa doon ngir yàlla ci moom. Bu dee jumaa yu mag yi nag, comme jumaa ju mag yi ci Touba, ay lenn ci penc yi nga xam ne nag moom penc yu xaw a ràññee ko la, léeg-léeg nga gis mu ëpp ak nosu tuuti, ndax kilifa fay nekk dal di digal am kum digal, kooko it sëñ ba dib sëriñam wala dara, bu ko defee mu cay topp ndigal, nga xam ne teewut danañ ci jànkonte ak jafe-jafe, waaye teewut mooy tane jàkka yi nga xamante ne si mooy jàkka yi nga xam ne moom la ñuy faral di gis ci koñ yi ak yenn ci gox gox yi, te muy jàkka yu am solo yoo xamante ne si dañ ko waroon di fonk, bu ko defee mu mel ne jàkka yu mag yi, ndax néegub yàlla moom yëpp rek ñoo war a bokk nu ñu nosoo ak nu ñu doxe ak ci wàllu anam yooyu noonu ak wérug liggéey ba yëpp. Loolu mooy jëm ci li nga xam ne ibadat jaamu yàlla yi ci la jëm ak yu demee noonu. Léeg-léeg yi jàkka ko ko tudd xam ne ay coono yu baree bari la laaj ci wàllu niñ ko war a organiser. Fii li ëpp ci ñiy nodd ay mag la ñu doon, ñoo xamante ne si dañoo dem ba jeexal rek di doog a dikk, ñi jox leen jàkka, waaye ñi am métier ñëpp doo leen gis ñi nekk ci ay jàkka ñaare te doon ay xale. Te léeg-léeg ak lii may bëgg a wax da nga xam ne sax léeg-léeg gi am na nu mu demee ñoo koy gën a man, ndax jàkka ku ko tudd tudd it nañ koy seetale. Loolu nee naa woon léegi ay xadis ak ay du ma ci gaaw a dugg sax, waaye expérience bi nga xam ne ñoo ngi ko gis ñu ñëpp di ko dund ci jàkka rek moom laa bëgg a njëkki. Waaye fii may waxee yow tey bari na jàkka joo xam ne boo fa diggee doo fa bëgg a jullee, ndax da ngay fekk mu dem kenn fëgguñ ko, melut na mu war a mel. Loolu lépp nag léeg-léeg ndaw ñu fàddu dañ koy jox mag ñoo xam ne mënatuñ loolu moo ko waral. Mag mi len doo nga tax mu mën faa nekk di def loolu sax xaj na mooy li ma wax léegi, kenn war loolu ko dara, tey dara waratu ko, xaj na lu bari waratu ko. Waaye gone gi nga xamante ni si dafa bari ay soxla, Ñàkk gi ñu koy ñàkk am lu ñu teg ci loxoom ngir mu féeti nit ñi ci jàkka tax na moom it du fa mën a nekkati. Te mbokk yi, ku nekk xam ne lislaam ni mu soxlaa mag nu ko raw la soxlaa gone ci anam yépp, waaye rawatina ci jàkk. Ndax tey loolu ma doon wax léegi, defar jàkk dëgg la ca lam laaj ci di ko setal ak yu demee noonu, gone ko gën a mën mag fuuf. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la lool. Kon loolu nag dana waral bokk na ci jafe-jafe yi mu indi ñi bàyyi jàkka, mooy loo doon muy doon loo xamante ne si kenn du ko xeeme mati. Ndax boo duggee ci jàkka gis ne saa soo fa jullee ëppënd bu baree fa nekk, wala ak sàggane, wala ak mu mel ne foo xam ne ab gent la, dañ fa dëkkoon dëkkatuñ fa, yu demee noonu, loolu lépp dana tax nag jullit ñu baree bari duutuñ sawar a jullee ci jàkka. Kon loolu it su boobaa, te julli ci jàkka ni mu toll ci lislaam, lépp loo xam ne da koy xañe wala mu di ko tere, su boobaa lu ñu war di moytu la. Kon loolu lépp bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni si jàkk yi dana ko am. Kon loolu mooy jafe-jafe yi. Dafa mel ne jàkka kon loolu mënees na ko tudde alwaaqi, mooy réalité bi nga xamante ne si moom la jàkk amee. Xaj na nag al ma'mul bokk na ci bu fekkonte ne daal maanaam jafe-jafe yooyu bëgg nañ koo wàññi tey, te nekk ci état yu mel ne yi ñu nekk, nga xam ne état maanaam sunuy état seen yoon newul ci ay jàkka ak yu demee noonu. Te bu demee ba ci laal dara rek politique lay gën a jege, mu bëgg koo tabax fekk ay élection jublu si, mu bëgg koo defaral waa koñ ba wala yu demee noonu. Su loolu amut, ku nekk xam ne ne jullit ñi war nañoo nosu mu doon fardu kifaaya ci ñoom, ñu taxaw ngir fas yéene féete fa état waroon a féete jàkk, ñoom ñu féete ko fa. Ndax suñ ko defut boo muy tuut ñoom ñëpp mën nañoo am bàkkaar. Su ko ñenn ñi defee nag mu daal di wàcc ñenn ñi. Loolu nag mën nañ koo tàmbali ci seen bopp, maanaam di ko jéem. Waaye li gënoon sax mooy ñi jéem a imposer état yi ñoom ñi di ko def, ndax ñoom kat ñu ngi ñuy jariñoo bu baax a baax a baax, waaye ñun ñoo leen di jariñoo, ndax ñun ñoo leen di fal seen programme ci ay élection ak yu demee noonu yooyu yëpp. Luñ teg ne ñoom buñ ñu ko waxee ñi nangu ko rek, danañu ko wax ne bu ngeen ñu falee danañ ko def. Loolu nag su boobaa mënoon nañ di jéem a profité ci jàkka yi am loo xam ne xam nañ xaj na ñoom danañ ko ci mën di féetewoo ci état yi. Ndax maa ngi fàttaliku ci at yu yàgg-yàgg ci ay élection, am na candidat bu daan wax ne bis buñ ko falee dana fexe ba jàkka yi ak yeneen jaamukaay yi Yàlla yi nga xamante ne si ñeneen ñoo ko moom te bokkuñu ak lislaam, kenn duutu fa fay courant. Am na ko ko doon campagne booba di ko wax, waaye fi ne boo seetee daawoo dégg kenn koo xamante ne si daan exploité loolu ci jullit ñi, fekk kooku sax du murashax boo xamante ne si muxtamal la, maanaam dontoon koo xamante ne si mënees naa jàpp ne kuy gañe réew mi la. Waaye loolu bañ ko déggee ci moom rek te xam ne narta gañe, mënoon nañ ko proposé ñi nga xamante ne si jàpp nañ ne ñoom it ñi ngi campagne te fekk mën nañoo gañe, ndax su boobaa loolu mooy ëpp njariñ te lu mënoon a nekk la. Loolu it ci jafe-jafe jàkk la. Maa ngi ci organisation biir bi rek, waaye facture yeeg diggante yu dem noonu yooyu yëpp ku nekk xam na ne kenn wutul woon di ko fay. Kon loolu waroon nañ koo toppee suñuy état ngir ñu defal ñu ko. Su fekkee dem nañ ba defuñ ko nag, ñun jullit ñi ci boppam waroon nañoo fexe bay sos ay barab yoo xamante ne si maanaam am na lu fay mën a jóge loo xamante ne si xaj na day dellusiwaat ci jàkka ngir dindi jafe-jafe yooyu noonu. Nga xam ne yi ci njëkk mooy ñi ci nekk te kenn fayu leen, te lépp ñu di ko def ngir Yàlla ak tabarru, te léeg-léeg muy sooxe te du doon seenu càggan, waaye léeg-léeg jamono jatt gum leen di jatt xaj na moo koy waral. Loolu kon jullit ñi lu ñu war a taxaw la ngir li nga xam ne moom la ñu yaakaar ci jàkka Yàlla man ñu caa àggale. Loolu nag boo ko dee wax ci jamono ji ñu baree bari dañ lay wax ne la kat noddukat yi ak imaam yi am nañ léeg-léeg ñu leen di dimbali. Soo ko toppee ba topp ko da ngay gis ne ndimbal yi weesuwut léeg-léeg buñ toogee lu mat ay 3 weer ak yu demee noonu, daal leen di may lu mel ne ab saakub ceeb wala ñaari saaku ceeb wala ñetti saaku ceeb wala pepp wala leneen lu demee noonu. Loolu nag li muy baax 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 maanaam dañ ko tolloolewut ak suñ jamono. Loolu mag ñu njëkk ñi ñoo ko daan def. Biñ ko daan def nag ñoom seen jamono boo seetee booba daf daan doy lool ña daan nodd ak ña daan nekk ca jàkka yi di jiite wala yu demee noonu. Li ko waraloon mooy booba comme niñ ko xamee ak niñ déggee bàyyee ak maam yi di ko nettali rek. Toll na nit buñ ko mayee saako pepp daanaka la ko cay waraat du dara, ndax diggante soq ak walak yooyu yépp mëneesoon na koo def te kenn du ko defee ci machine, ci ay loxo lañ koy defee te ay soxnaa koy def. Courant amu ca yoon, diggante lu ñuy wax tey jii ay gaz ak ay yu demee noonu, facture courant yooyu yëpp boobu amut. Kon booba doyoon na nit ñi, waaye tey bu ñu naan ay noddukat ay ñetti saakoy pepp lañ leen di jox wala ñetti saakoy ceeb, da nga xam ne loolu Ak ni jamono di doxe nga xamante ne si looloo gën a tuuti, looloo gën a tuuti ci kër. Su boobaa da nga xam ne kon jamono dafa mel ne nañ daan dimbalee noddukat dafa taxaw fa mu daan taxaw moom dimbala ba tey, te jamono weesu ko fuuf. Ba tey mën ngaa jox noddukat ceeb te fekk aji woowu ko, maanaam du amam sax, waaye day am yu ko gën a doon awlawiyee ci moom, ba boo muy tuut day wecci ko ceeb bi rek defaat ko ci boppam. Kon nag loolu nekkul ne waxuñ ne ndimbal amut 100%, waaye dañoo wax ne niñ koy defee sax dafa indi ay jafe-jafe yeneen. Kon loolu lu mat a xam la. Ku ne xam ne nag néegub Yàlla wala lépp loo xam ne daa jëm ci lislaam, xëy na dañuy waxtaane jàkk rek, waaye muy daara di lislaam wala leneen loo mën a gis, nit ki koy def warta ñee kenn, waaye dañ ko war a ñee. Ndax loolu kat mooy tax ñi topp ci ginnaawam doon ay ndaw fas yéene xeemem loolu, bëgg ëllëg ñi buñ ko mënut ñoom ñi mën koo jël. Loolu lu am solo la. Loolu nag fii taxawuñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci jàkka ak jàkka rôle bi mu war a jouer mu di ko jouer, loolu duutut am. Moo tax tey jii fi ne bari na koo xam ne boo ne ko kaay nodd, kaay doon am noddukat, wala nga kaay di taxawu jàkka, ba ci kaay doon imaam sax, li muy nuru nuru lu am daraja ci zahir, bari na jàkka yi ëpp kooko fa wax mu mere la. Bu demoon sax léeg-léegi ba nangu ko it, ay mbokkam mën nañ ko cee génne ne ko ndax nangam ak nangam amalu la njariñ ci zahir ak yu demee noonu, te loolu ëpp na di def. Ku nekk loolu xam na jafe-jafe yi ci am moom it. Kon nag bu fekkente ne nag lii ñuy bëgg a proposé wuñ ci sax, dañ koy nettali, ndax proposé mooy loo xam ne ci yow la jógee nga xalaat ko joxe ko. Waaye xaj na am na lu ñuy bëgg a wax loo xamante ne si xaj na bu ñu ko déggee ci xam-xam danañ xam ne bu boobaa soo ko dee wax ci jamono ji mën nañoo teg ne nag daa am foo ko àbbe wala daa am foo ko jëlee. Déedéet, moo tax sax dañuy fas yéene wax ngirum imam Malik rek yamale ko ci. Nga xam ne boroom xam-xam yi ci gën a siiw, nga xam ne suñ sëriñ si seeni téere lañ daan jàng ak yu demee noonu, bala ñoo dikk ci Sëñ Tuubaa nu mu daan jàppe ak jàkk ak yu demee noonu. Da nga xam ne kon lii ñuy proposé nii doonul loo xam ne xalaati naar la wala xalaati tubaab la wala xalaati sax ay nit yi taax la. Ndax léeg-léeg booy wax fii lu mel noonu, am na ñoom dañuy teg ne da ngaa bëgg a modal na jàkk ba mu ëpp, bëgg ko def fi tubaab, bëgg koy def yu demee noonu. Waaye bu yàgga yàgga yàgg téere bi nga xam ne rek ci ngirum imam Malik sun mag ñi nga xam ne moom la sëñ Asan doon tudd léegi, seenum njàng ci fiq ci la daan yem tam doon sëkk booba, ndax téere gënu koo kawee ci ngirum imam Malik muy Muxtasaru Cheikh Khalil. Tey boo koy jàng wala nga di ko liir, mboolem shuruux yi nga xamante ne si am na ci ak xawaashi yi, tey boo jëloon ku mel ne Mawaahibul Jalil nga xam ne ki ko def mooy al-allaama al-Xattaab, da ngay gis muy wax wax yoo xamante ne si tey boo ko doon nettali da ngay teg ne ak tubaabe la, wala li ñi nga xam ne daal ay muxaafidun lañ, ay conservateur lañ, boo leen ko doon wax ñoom ñu jàpp ne ak tubaabe la, te fekk ma ngi ci téere boobee noonu. Te mooy li ma doon wax léegi rek. Kon loolu day wane ne rek ñun jamono raw na sunuy jàkka, waaye sunuy kilifa yi nga xam ne ñoom la ñuy diglu ci xam-xam yi ak ña leen jiitu woon rawe nañ ñu ay téeméeri téeméeri at, ndax ñoom dañ doon melale jàkk ba tey ñun mënuñ ci àgg. Kon sunu turaas muy patrimoine bi nga xamante ne si moom mooy xam-xam ci ñoom lañ jànge jàkka, dafa fees dell ak xalaat yooyu ma doon jéem a jiital, nga xam ne du sama xalaati bopp sax, dama doon laytaale loolu rek, waaye lu am cëslaay la ci suñ cosaan. Dama tànn ngirum imam Malik rek ngir ne ci lañ nekk, tànn téere bu ñuy wax rek Muxtasaru Cheikh Khalil ngir fi ko mag ñi tegoon, nga xam ne moo doonoon seen mujjug jàng ci ngirum imam Malik. Tey boo dee jàng comme ni ngeen ko xamee, ginnaaw ay étudiant ngeen, boo jàng Muxtasaru Cheikh Khalil ba gis fi mu waxee ne wa ujratun alayhi aw maa salaatin wa kuriha alayha, fi mu waxee ne ujra la wax, dañoo war di fay ci nodd ki koy def, war di fay an bu ànd ak julli, maanaam imam bi bu fekkee day nodd ak a jiite dañ ko war di fay, moom loolu la wax. Tey loolu boo ko waxoon rek ñu ne ah ngir Yàlla kat ku koy def kenn war laa fay wala yu demee noonu. Dégg nga, am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañ koo xaw a sib, sib gi sax nekkul ne li tax ñu sib ko rek ñoom dañ ko jàppee ijaara, am yeneen ahkaam yoo xam ne xaj na mën na cee dugg, waaye ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne bu fekkente ni i'aana lañ ko jàppee, muy ndimbale wala atiya wala may wala yu demee noonu, day war, ndax nee nañ su amut dana dikk léegi jàkka yi ci boppam mooy yokk yokk mooy wéet, ñëpp bàyyi ko dem, kenn du fa jaar. Moo tax booy jàng mu dawwana bi mu àggee ci baabul adaan, bunt bi nga xamante ni si nodd la cay jàngale, da ngay gis mu ne moom sax li yenn boroom xam-xam yi bañ moom mu nangu ko, ne wa tajuusul ijaaratu ala al adaani, al ijaaratu maanaam baat bi nga xam ne moom lañ daw léegi sax ne buñ ko ko tuddee, ndax suñ ko ko tuddee xaj na am ahkaam yi ci dugg te day xaw a compliqué, moom sax dane dagan na al ijaaratu, maanaam fay ñi di ko def nit ki te fekk nee na ngir nodd dong lay liggéeyee. Tey jii fu ñu ne noddukat bi daa am salaire rek, ñëpp dañuy jàpp ne da ko jom, wala noddukat jàpp nañ ne mooy koo xam ne rek ay sagar lay sol toog ca buntu jàkka ja, du amal kenn njariñ, doon mag moo xam ne dem na ba jeex yu demee noonu. Fekk nee naa léegi am na réew yoo xam ne boo fa demoon noddukat ci boppam maanaam ci état bi la bokk, dañ koy fay.
Ndax li muy liggéeyee amul lu ko gën a màgg. Waxoon naa léegi bëggumay indi ay xadis comme lu mel ne njariñal nodd ak façon yu demee noonu, waaye daraja jëm am yéen ñëpp xam ngeen ko, kon loolu duma ci yaatal lool. Kon wa tajuusul ujratu ala al adani wa ala salaati maan, noonu la ko almudawanatu waxe. Kon loolu da nga gis ne ñooñu li ñuy yàgg-yàgg doon ay xuruun, ay siècle yu yàgg-yàgg, gis nga nit ñuy jiitoo ba tey ñun àggaguñ foofu noonu. Fi ne suñuy noddukat daanaka ci ay yelwaan la ñuy dund, suñuy imaam it ci ay yelwaan la ñuy dund. Loolu nag su amee, li tax ma di ko jiital ci ñooñu rek mooy jàkka rôle bi nga xamante ne si moom lay suyee. Su boobaa ñaar ñi ci jiitu muy noddukat ba imam bi ñoo ci war a jiitu. Su boobaa bu fekkente ne ñoom ñaar seen mbir doxut, jàkka ji ci boppam dootu dox bay mën a taxaw taxawaay yeneen yoo xamante ne si xaj na danañ ci agsi. Jàkka mën na koo tam jëm ci lislaam. Ci loolu sax da ngay gis ci Mudawana ba tey ñi wax ne képp koo xamante ne si dafa wut nit, maanaam di yooloo ak moom, yooloo baatu wolof la, mooy nga jël ko rek di ko fay ngir muy nodd, di def liqaam, di julli ak yu demee noonu, nee nañ su boobaa dagan na. Ñi koy contre ku si ñëw nag ñooñu da leen tontuwaat, ndax léeg-léeg loolu ci suñ Tuubaa gi sax léeg-léeg nga gis koo xam ne boo ne ko nit day jàngale alxuraan di ci fayu, du leer ci boppam, ndax day jàpp ne loolu lépp gratuitement lañ ko war di def. Te xam nga dëgg la, fekk fay gi ñu koy fay mooy nekk gi mu nekk ci alxuraan, waaye nekkul ne jàngale gi lañ koy fay, ndax loolu kenn mënu koo fay ku dul Yàlla. Moom la borom mu dawwana di wax noonu naan: wa man istajara rajulan ala an yuadina lahum wa yuqima wa yusalliya bihim jaaza, wa kaana al ajru innama waqaa ala al adani wal iqama wal qiyam bi masjidihi la ala salah. Maanaam ki nga xam ne da nga koy fay ngir muy nodd ak al iqaam ak a julli dagan na. Li nga koy fay nodd gi ci boppam, coono bi ginnaaw da ko daa am lu ko waroon mu dem defi ko ba noppi doo ko dikk di nodd, te léeg-léeg muy sooxe, wala mu dikk di liqaam, wala mu dikk di julli, wala mu dikk di taxaw ca jàkka ja ak yim laaj. Nee na loolu lañ koy jox di ko ci neexal ngir métier ba nga xam ne moom la doon dunde ca këram, ñu defal ko ko léegi ci jàkka ji ngir mu gën a am jot. Waaye nee na julli gi nekkul ne moom lañ koy fay, ndax julli kenn mënu koo fay ku dul Yàlla. Kon loolu am solo la. Tey bari na ñoo xam ne boo doon wax noddukat dañ ko war a fay wala yu demee noonu, dañ naan la déedéet, loolu liggéey la ngir Yàlla, te lépp lu ñu def ngir Yàlla kenn waru cee fay. Waaye waxuñ ne nodd gi kenn am na jëgam, waxuñ ne masalan alxuraan kenn am na njëgam, waxuñ ne julli kenn am na njëgam. Maanaam dañuy jàpp ne rek am na lu aajowoo ca këram loo xam ne suñ ko bàyyee mu dem di ko defi meneen métier, bëgg koo booleeg jàkka ji, jàkka ji mën naa sooxe. Ñun jullit ñëpp nag buñ ko féetee foofu, li jàkka war a indi su boobaa dana gën a dox. Ci cadre boobu rek lañ koy waxee. Kon gis ngeen suñ borom xam-xam yu njëkk yi, malgré ay Mudawana, ay Mawaahibul Jalil, ñun ñëpp ay téeméeri téeméeri at la, waaye gis nga xalaat yi ñu am ni mu kawee ñun ñi nga xam ne ñoo ngi dund ci maas gi, wala nga xamante ne si mooy ña maanaam am nañ alxarnul waahid wal ishrin laa bëgg a wax, maanaam nga xam ne 20 àgg nañ ci 20 xarnu ak benn, te da nga gis ne ña doon dund ci xarnu yu njëkk ya léeg-léeg ñoo ñuy gën a rafet xel, ñoo ñuy ëpp programme, ñoo ñuy gën a tegu nosu. Te ñun ñu day mel ne ñoo leen ëpp alal, léegi la alal gën a bari, état yi ci déggin wi léegi la gën a am solo ak yu demee noonu. Kon loolu lépp jàpp naa ne bokk na ci li nga xamante ne si xëy na jàkka yi mi ngi koy jànkonte ba tey. Moo tax jëlee nañ ci borom xam-xam boo xam ne dama ko yema ci maliki yi rek, ku siiw la, yéen ñi di jàng ñëpp ci daara yi da ngeen ko dégg léeg-léeg, borom xam-xam bi naan Almazari, nga xam ne comme ni ngeen ko xamee dañuy wax ne sax ak gon na ci daraja ijtihaad ba mën a ber ngirum boppam, waaye teewut nag mu topp imam Malik rek, foofu la tolloon. Bokk na ci li mu wax ne nee na dagan na ñiy fay ab noddukat, rawat na ki nga xam ne këram dafa sori, nga xam ne këram jegewul. Loolu wax ju gàtt la, waaye wax ju am solo la. Bokk na ci jafe-jafe yi suñu fii noddukat yi, ku ne xam ne na noddukat fii ci zaahir amul daraja lool, néewaa na këram di jege jàkk. Fii kilifa yi la seen kër di uuf jàkk, waaye noddukat moom ci àll ba rek lay dëkk. Dégg nga li mu wax nag, mu ne ki nga xam ne këram dafa sori, mi ngi mel ne ko xamoon ñun waa Sénégal nañu war a dëkke, te kii ba muy am Sénégal, kii Mazari bi mu fi nekk Sénégal mën su koo jàppe réew moo xam ne sax dañ naan Sénégal, xaj na kay xër bu Afrique bi yëpp la ñu jàppe ne biladu Soudan wala dara rek. Te gis nga fi ne nii tey day mel ne dafa dikk ngir dugg ci suñuy kër, xam ne ñuy dëkkee, xam ne ñuy toogee, doo ko wax loolu. Nee na képp koo xam ne këram dafa sori muy nodd, nee na dañ ko war di fay. Loolu tey kay leer na. Gis ngeen xaj na lu mel ne daayiratu Muxaddamatul Xidma bi yor jumaa ji Tuubaa ji, ñoom ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Da nga gis noddukat yi fañ dëkk sori, léeg-léeg ñu wutal leen ab oto moo leen di yóbbu ak yu demee noonu. Waaye bu dul loolu, jàkka yi nga gis noddukat yi bokk na ci li leen di tardeel ak li indi jafe-jafe ci jàkka ji, ñoom duñu uuf pénc, duñu uuf jàkka, fu sore sori la ñuy dëkk, dox la ñuy def ak yu demee noonu, fajar lum lëndëm lëndëm ak yu demee noonu. Kon loolu lépp tax na gis nga Mazari ni mu waxee, kon da nga ku ko dégg rek da nga xam réalité bi ni mu demee ak lan moo tax mu wax loolu ci sunu jamono. Kon loolu defe naa ne du am solo lu ba tey.
Dem na ba wax ne it bu fekkente ne ville bi nga xam ne moom lañ dëkkee dañoo amul kenn koo xamante ne si mën na leen a noddal, lu dul ne day fay yu sax, nee na su boobaa dañoo war a wut koo xamante ne si da leen a noddal ngir mu fay leen. Kon loolu it def naa ne dana dëgg liñ doon wax léegi. Ba am na ku ñuy wax Cheikh Yusuf ibn Omar, doonoon ab maliki, wax na ne ci seen gis-gis ñoom sax ak seen développement gis-gis ci lislaam, dañuy wax ne su boobaa, maa ngi doon wax léegi ne état ko waroon di def, waaye bu ko defut it jullit ñi amuñ aw lay bañ koo def, waaye ndax ñoom bu ñu organisé woo li ñuy def ci ay alal ci ay anam yu baree baree bari ak jihaad yu baree baree bari, te dara gënu caa ñor jàkka, suñ ko wëlbati woon di ko soppi alal jooju mu jëm ci jàkka, dana régler problème yi jàkka. Dama tàmbali ci noddukat ak imam rek, waaye jàkka ndax ñoo ci njëkk ñoom ñaar, waaye seen mbirum jàkka jéggi na ñaar ñooñu ba dem ci jullit ñëpp. Moom day wax ne nee na li ñu war a fayee noddukat wala imam, ana ñan ñoo ko war a joxe bu fekkente ne état joxewu ko? Mu ne ala ahlil mawdii kullihim, nee na képp ku dëkk ca barab booba rek, nee na war ngay participer ngir ñaar ñooñu seen liggéey mën a dox na mu war a doxe ba jàkka ji du sooxe. Mu ne niki noonu it képp koo xamante ni si sax ca barab ba nga dëkk waaye yow nekkoo fa, war nga di participer ca jàkka ja ngir ñooñu, nee na nga bokk ca ña leen yor. Nee na fii ak am nga fa kër rek, nee na war nga participer, ndax nee na loolu moo gën a yaatu jàngalekatu alxuraan bi nga xam ne dañ koo jël moom. Nee na bu boobaa ku fa amul gone moom waroo fay, waaye nee na jàkka buñ ko defee, nee na ña fa nekk képp ku dëkk ci dëkk ba, même bu fekkee nekkoo fa waaye sa kër ma nga fa sax, nee na bu état taxawut ci loolu, nee na yow war nga di participer. Kon gis nga loolu alxuraan ni mu màggee ak ni mu fooree sax, mu ne ku fa amul gone waroo di fay, waaye nee na jàkka ku fa am gone ku fa amul gone ñëpp a war di fay, ndax ku ne war na faa dugg di fa julli, te fardu kifaaya la. Maanaam dafa doon loo xamante ni si ñëpp dañ cee war a taxaw mu baax, bu ci ñëpp taxaw day yàqu, te léeg-léeg nag ñëpp dañ ciy taxaw mu doog a baax, kon su boobaa day mel ne day mujj doon fardu ayn. Kon loolu wax ju am solo la joo xamante ni si détaillé wuñ ko, waaye li ma doon wax léegi sunu mag ñu njëkk ñi nit ñu rawee ci dundinu lislaam, ñun fi ñu toll, waaye teewut ñoom bu ñuy wax rek da ngay gis réalité bi, da ngay teg ne tey lañ ko waxoon te fekk ëpp na ay téeméer, 600, 800 mën na koo mat. Kon loolu ba tey lu mat a bàyyi xel la ci sunu jàkka yi. Bokk na ca lam wax it, mu ne dañoo wuute ci li ñuy wax al ahbaas. Al ahbaas mën nga koo jàppe mooy li ñuy wax xubus, ngeen ko jàngi lu baree bari ci téere yi. Bi nga xamante ni si nee na moom al xubus mooy loo xam ne mook waqf ñu nuroo, daf daan am loo xam ne nit moo ko joxe te yàlla rek tax. Léeg-léeg dañ ci daan jox ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci jàkka di ci jox jàkka ngir lislaam mën a dox. Dafa wax ne sax kenn waru koo tudde ijaara, nee na nañ ko tudde i'aana wala ñu tudde ngir xilaaf gi am ci ijaara bañ cee dugg. Kon su boobaa mooy xilaaf gi nga xam ne am na ci ijaara warut am ci, waruñ koo defal koy nodd ak nekk ci jàkka sax. Da ngay gis ne baat bi la ñuy bañ buñ ci duggee ba ci biir masala yi doon tëjee ci ijaara rek mu am lu ci xew ba du noddukat bi du ko mën a jël xaj na, wala sart yooyu yëpp du daje ci moom wala imaam bi wala yu demee noonu wala ñuy liggéey ci jàkka ja wala na mën a taxawoo lislaam. Waaye buñ ko xasee tuddee atiya nee na wala i'aana rek, su boobaa fi nii nee na day doon lu war. Kon nag loolu lépp bu boobaa danañ xam ne jàkka fi mu toll nii ak fi ñu koy séentoo des na lu baree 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 bare. Moo tax boroom xam-xam bi ma njëkkoon a tudd léegi muy alxataab di ku siiw ci ngirum imam Malik wax na ne xubus yi nga xamante ne si moo am ci sunu jamono jii nee na bokkut ak ijaara. Nee na moom xatiya lañ koy mën a tudde muy ak may wala ak jox ci képp koo xamante ne si nee na taxaw na ci coonab jàkka, nee na bu boobaa mënees na ko koo jox. Dama tàmbalee comme ni ma ko waxee ci al imam wal muazzin rek, waaye danañ ñëw ci jàkka ci boppam ak jullit ñi ñun ñi ñëpp boobaa nga xam ne dañ ciy mën a dugg. Kon li ci xoromu sax mooy ci li ma doon wax seen développement xam-xam ci jàkka ak ci jullit ñi, dafa dem ba ne sax wa hakada ka ixtilaafihim fi imraati imaami masjidin. Maanaam ba tey kon weesu nañ sax imaam ak noddukat. Nee na boroom xam-xam yi sax am nañ ak wuute ci soxnas ki nga xam ne mooy imaamu jàkka bi. Mu ne bu fekkonte ne dafa am daarun xubisat alayhi maata imaamuhu, kër goo xamante ne si daal dafa am ko waxoon ne léegi teg naa ko fi ngir ñi nga xam ne dañu noddu def ko ngir yàlla nañ fi dëkk, wala yu demee noonu na doon seen wàccukaay itam jege jàkka ji ak yu demee noonu. Noddukat ba dal di indi soxnaam, ñu dem ba yàgg léegi noddukat ba dal di génn àddina. Nee na fuqaha yi dañuy werante ci soxna si ndax dafaa war a des daat fay idda woo am waru faa des. Maanaam ñenn ñi ne déedéet mën naa dem këram nag léegi idda woo fa, am ñu ne déedéet na fa toog ndax borom këram mooy doon jàkka ja. Léegi nag foofu xam nga ñoom loolu lañ wax jàll, waaye li nga fiy dégg rek mooy imam ak muazzin bi bu fekkonte ne lislaam mi ngi dox na mu war a doxee dëgg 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 dëgg, waxuma la ñoom waaye seen waa kër. Li ma doon junj léegi ne Réewi lislaam yépp ñii féete woo loolu ay fonctionnaire lañ doon, waaye loolu njëkk ay état yi ndi taxawee nii. Da nga yëg ne bu doon jamono jii kon ñoom ni ñuy waxee ci ni ma dégg léegi, da ngay dégg ne imam wala noddukat bi dañ ko daan jox appartement maanaam. Ndax wax na léegi soxnaam bu dëkkee ci jàkka ja ba génn àddina, ba borom këram génn àddina, ndax dañ koy génne wala déet, mu dem xiddawu ji këram wala dee toog fii xiddawu. Loolu ku ko dégg xam ne kon ñooñu mosuñoo am problème mu dëkkuwaay wala problème mu dund. Te loolu dëkkuwaay ci suñu dëkk taax yi gis nga ne loolu noddukat moom yooyu maanaam boolewu ko ci boppam sax. Maanaam te nii mu koy waxee ak nii mu koy traité nii da ngay xam ne li ñuy wax appartement rek la gën a nuru. Kon ba àgg ci ay soxnaam, te buñ ne soxnaam rek ak njabootam àgg nañ ca, kon loolu da nga xam ne ñooñu seen gis-gis ci lislaam lu xóot a xóot la woon, seen gis-gis ci jàkka lu xóot a xóot la woon, seen gis-gis ci ñi taxaw ci lislaam lu xóot a xóot la woon. Kon loolu ñun ñii defe naa ne jegeeguñ ko. Ànd ak ñooñu maa ngi koy junj léegi ne bañ doon dund ak léegi ay 800 at mën na ko ëpp ak yu demee noonu. Kon loolu it lu am solo la. Mu ne ñenn ñi dañoo wax ne nañ ko génne mu dem xiddawu jee këram, ñenn ñi ne déedéet. Ñi ko weddi mooy baadul xarawiyin. Ñoom dañoo wax ne déedéet, na xidda woo ca kër ga ba noppi teg ca lu am solo. Li ma doon wax léegi ne kuy yëngu ci lislaam kenn waru koo ñee. Nee na xarawiyin yi dañoo wax ne waxaala, maanaam waxaala baadul xarawiyin ne laa farqa baynaha, yaani bayna zawja wa bayna zawjati al amir. Ñoom dañoo jàpp ne diggante soxna si noddukat bi ak diggante soxna si amirul mominin amul dara lu leen teqale. Loolu mooy lan? Amirul mominin mooy ki nga xamante ne si dafa doon président dëkk bi, lañ daan wax amirul mominin booba, nga xam ne maanaam dafa am yoo xam ne peuple bi ñoo ko war lool, ndax moom daa bàyyi lépp ngir di leen gouverner. Kooku am na lu muy daanaka mën naa am lu ñuy wax ab al qasr, palais boo xam ne dañ ko tabax mu nekk fa te moom moomu ko. Saa su génnee keneen kuñ falaat bu dikkee moo fay dëkk. Xam nga soxnaam it day amee ahkaam yooyu noonu, ndax bu moom bu faatu woon ndax soxnaam dafa war a iddawoo wala waru faa iddawoo wala war a daal di dellu këram wala déet. Maanaam xarab yi nii bi ñuy werante ci fiq soxna imam bi nag, kër gi nga xam ne dañ koo joxe woon muy waqf, ba fa imam ba dëkkee ba yàgg mu faatu, ndax soxna si daa war a génne dem këram iddawoo fa wala dafaa war a des? Xaraw yi nii dañu dafaa war a des, ndax kenn waru koo xàmmee ak sawjatul amir. Te bu doon sawjatul amir ñenn ñi dañoo wax ne daa war a des ca pale ba, maanaam ba daam jeex mu doog a dem bañ fal kaneen. Kon defe naa ne ñun li ma doon wax ne kenn warta ñee ku yëngu ci lislaam, ñun noddukat fu ñu ko gisee dañ ko yërëm, yéene ko sarax, soxnaam kenn waxaaliwu ko ak ñee ci aju. Waaye suñ fu xaaw yére ñoom bu ñu ko daan wax, nee naa léegi dañ koy tëkkale ak soxna soxnaam, dañ koy tëkkale ak soxna si amir. Te loolu xel nangu ko tey, mel na tey ñu doon wax soxna noddukat di ko tëkkale soxna maanaam première dame ci boppam. Kon defe naa ne loolu danañ xam rôle bi nga xam ne jàkka daana ko suyee bu yàgg yàgg ci ngirum imam Malik rek, nga xam ne moom laa tudd yeneen ngir yi comme ñun tënkuwuñ ci, waaye suñuy borom xam-xam dañ daan traité jàkka ak rôle bi nga xam ne moom la war di suyee, tàmbali ko ci ñi nga xamante ne si maanaam ñoo ci jiitu mooy al imam wal muazzin, nga xam ne ñaar ñooñu bu jagee lu baree baree bare day jag ci jàkka ji. Waaye nag dama doon wax ci ñaar ñooñu di ci yàggat rek, waaye jàkka weesu na ñooñu fuuf. Jàkka mooy li nga xamante ne si ñun ñëpp jàkka moo ñu war a yor, moo ñu war a maanaam formé, ci jàkka lañ war di génne. Loolu nag xaj na gëstu bu yaatu la. Dañoo dem comme lu mel ne masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam, muy jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci almadinatul munawwara. Wala tey boo demoon Faas, jàkka ji nga xam ne moom laa tudd léegi, nga xam ne maanaam université bi nga xam ne mooy ci la université bi yi nekk Maroc yu njëkk yu lislaam yi ci jàkka jooju rek, jàkka yooyu ci lañ génne, comme ni nga xam ne mënees naa wax ne jaamia yi nekk ca réew yi penku yi ci masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam lañ génne. Noonu ngay mën a waxee it ne jàkk yi nekk Tunisie yi daanaka rek ci moo xam Zaytuna la wala yu demee noonu yëpp ci jàkka lañ jógee. Kon jàkka léegi rek lañ décentralisé, maanaam génne lañ fa daan liggéey yóbbu ko muy doon jàngukaay ya école wala mu doon université ya wala yu demee noonu sax, waaye loolu lépp ci biir jàkka lañ ko daan defe. Ba comme ni ngeen ko xamee bu ngeen di jàng Risalatu Nabi Zeydin al-Xayrawaan yi sax, léeg-léeg sax muy wax ne jàkka sax comme ni yonent bi daan dalale ci yenn ci saraa yi, ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan dalale délégation yeeg yëpp ci biir jàkka yi, ñi ciy waxtaanee mu mel ne assemblée nationale ana nu ñu defee jihaad ak lépp lu yitteel xeet bi rek. Dafay wax ne sax ñiy dikk guddi tey dox ci biir dëkk bi bu ñu amut fañ fanaan nañ leen jox jàkka yi ñu fanaan fi, bu fekkente ne foofu amul ay hôtel. Kon jàkka moo doonoon lépp. Dañoo dem ba yàgg nag xaj na am yuñ ci génne daal ko yóbbu ne mu beru. Loolu nag ànd ak loolu li muy bari bari, université yi islam yi nga gis yépp jàkka yi leen jur. Saxaaba yi ñoo daan jàngale lislaam ci jàkka yi, ñi dem ba yàgg ñu yar ña topp ca ñoom, ña topp ca ñoom. Xam-xam boo gis rek ci jàkka lañ ko daan jàngalee, ba yàgg ñu génne ko doo ko def université. Ba am na université yoo xam ne tey am na junniy at, waaye ay 1960 ay yooyu rek la doon université ci dégg yi nu jamono, waaye njëkk loolu lépp jàkka la woon. Loolu boo ko dee seet Ci dëkk yi nga xam ne xadaaraat islamiya dafa am yëpp noonu la, ba ci Tuubaa gi mënees na koo wax. Ndax tey boo seetee bi Sëñ Fallu ubbee jumaa ju mag yi, ubbi fi lu ñuy wax Daarul Maarif al Islamiya, tey bu ñu demee ba Sëñ Muntaxa tabax ab université it, dañuy wax ne université boobu ci jàkka ji la jógee, jumaa ji la jógee. Ndax li ciy firnde mooy tey ña jaar ña képp ku ñu tudd ci université bale mu yor ko rek, mënees naa wax ne ci jumaa ji la jàngale, ci Daarul Maarif nga xam ne Sëñ Alhaaji Mbàkke Jaxate moo ko jàngal, xafisahullahu taala. Kon loolu jàkka ci boppam moo daan formé lépp. Kon maa ngi génn ci noddukat bi ak muazzin bi, waaye tàmbalee dem ci société bi ci boppam. Tey li ngay dégg ñu ne Europe ay 500 at ci ginnaaw daan nañ wax ne seeni borom xam-xam yu bari bind ko di ay tubaab, moo xam ay espagnol lañ wala ay italien wala ay français, ne nahda bii ñu am mooy ni ñu yëkkatikoo war nañ koo sant l'islam. Ndax lu baree bari Andalus ba mu amagut, jullit ñi jógee ci penku bi di wàcc ndànk-ndànk ba agsi foofu, lu bari ñoo ko indi dugal ko Europe, te doonut ay loo xam ne jullit ñee koy wax, waaye tubaab yooyu ñoo ko bindal seen bopp. Jullit ñoo ñépp nag lañ indi Europe ba tax ñu développé nii, génnut lañ doon jànge ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jànge ko ci jàkka ja nekkoon Misra, muy Amr ibn al-As ak yu demee noonu, ak Jaamiul Azhar ak yu demee noonu, nga wàcc si ba agsi Tunisie bi nga xamante ne si fatx ba nga xamante ne si defoon nañ ko fa ba mu agsi di wàcc ndànk-ndànk ba agsi Maroc, ba dugg biir Europe ci boppam, fi ñuy wax Espagne tey mooy Andalus. Ñooñu rek ñoo développé l'Europe. Kon loolu nag soo ko déggee da nga xam ne kon jàkka ci wàllu astronomie, ci wàllu tibb, ci wàllu handasa, ci wàllu xisaab, loo gis rek jullit ñi daanaka ñoo ko dëgg la nag jógewut ci ñoom, waaye civilisation ya ko yoroon ci Yunaan ak Ruum yi bañ daanoo, ñoom fexe woon nañ ba téye ko ba ñoo ko tasaarewaat, européens yi jël ko. Ndax xam nga civilisation ak xam-xam dëkkut fenn, ñi dañ koy yor jàmbaar ci loolu, dañuy dem ba yàgg nag niveau boobu daal di wàcc, mu daanu ngir seen buur yu daanu wala dara, mu tuxu dem. Waaye jullit ñi yor nañ ko ba dugal ko ci Europe, dugal ci lu am am solo. Kon loolu it, loolu lépp jàkk moo ko liggéey. Kon loolu suñ ko waxee, jëluñ ñu koy misaale foofu, waaye mën nañ koo indi ci suñu bii bii ñun, ngir mu doon réalité boo xam ne duñ jàpp ne lu ñu jomm la, waaye dañu xam ne lu mën a nekk la, ngir jàkka liggéey lam daan liggéey. Fi mu ne tey jii boo seetee ci misaal suñu dëkk bii nga xam ne mooy Touba, nga xam ne bu jagee rek ci diine Sénégal gépp ay jag, loolu Yàlla def na ko. Touba gi buñ tegoo ci yoon rek, maanaam tegu nañ ci yoon sax, waaye buñ gënee fexe ba kamaliyaat yi, maanaam yi nga xam ne nag day gën a rafetal diine ji, bu ñu fexee ba mat ginnaaw bi daruriyaat yi mënta ñàkk bu matee, Sénégal gépp day jaar yoon. Fi ne lu ñu fi yëkkati rek, léegi tey nga dégg beneen dëkk, beneen kii daal, toujours rek zimamul mubaadara bi ñoo ko yor ñoom. Buñ tabaxee jumaa ju mag, ñëpp danañ leen tabax. Buñ wutee ay daara, ñëpp danañ ko jéem a wut. Donte sax léeg-léeg xaj ne ñeneen ñi duñ ko mënee noonu, waaye danañ jéem a topp seen ginnaaw, duñ ko mënee noonu, donte ay at yu yàgg-yàgg la. Fi ne tey suñ dëkk bi nga xam ne dëkkub lislaam la 100% comme ni ma ko waxee, boo seetee sax du dëkkub lislaam, waaye état l'islam la ci biir état boo xamante ne si état laïque la. Du ko nag officiellement, waaye ci réalité waaqi moom la. Ndax tey dëkk bi ne nañ langue française mooy langue officielle bi. Boo seetee Touba dañ fiy tere jàng français. Kon état bi yilifut Touba ak yeneen ak yeneen football kenn aayewu ko, xam nga ci loi tux cigarette noonu, naan am ñoll noonu, waaye Touba dañ ko fiy tere. Kon loolu day mel na dawla la ci biir dawla, comme ni nga gisee ay yenn réew yi, ay Vatican, ay Monaco, ñi nekk ci biir réew ba noppi di amaat seen hukmun zaati, daanaka Touba noonu la mel, doonte nag du officiellement, waaye ñëpp nangu nañ ko, xam ko. Kon loolu ñun jàpp naa ne am na noo xamante ne si xaj na suñ ci dee gën a waxtaan di ko ci gën a jëfandikoo, jàpp naa ne dinañu gën a amal njariñ lool. Tey jii boo seetee fi mu ne tere nañ école tubaab yi, maanaam école publique yi buñ fi ñëw, ndax ñu ne français baaxut, alxuraan moo war a jiitu, dëkkub lislaam la te Sëñ Tuubaa moo ko sos. Kon xam-xam lañ bëgg ci nit ñi, mokkal alxuraan ak jàng xam-xam, doog a jàng français bu fekkente ne mënta ñàkk. Tere nañ ko ba ma nga Mbàkke léegi. Boo seetee nag Sëñ Tuubaa daa wax lu am solo ci Masaalikul Jinaan, dafa wax ne faraax mënta am, maanaam nit mënta vide, ne toog rek ne nekkuma ci dara mënta nekk. Benn lu baax ci ngay nekk, boo ci nekkut lu bon dikk nga nekk ca force. Tey am na yoo xam ne moom laay bëgg a leeral nii, dañ koo seetluwut, waaye lu yomb la ci ñun, waaye dañoo xaw a def ñi nekk ci faraax ñu tàmbali nag muy ñuy indil ay lor. Mooy tey boo seetee Touba amul école français, maanaam bëgguñ ko. Tax na ñu baree baree bari ci dëkk bi léegi dañuy bàyyi Touba dal di dem Mbàkke dafa jàngi. Loolu am ab danger bu ci nekk. Bi ci nekk mooy nit ki mën naa jóge fii di dem di jàngi Mbàkke, lañ doon ban tubaab def ko ci moom, tubaab def ko ci moom ba noppi mu dikk di ko indiwaat Touba. Ba am ñu bari ñoo xam ne dañoo seetlu ne sax bari na col yi ñu fiy tere, am na ñoo xam ne dañ ko fi sol, waaye dañu sol lu baax ba génn Touba daal koy dind, sol lu baaxul, jàng ba noppi daal di kiyaat duggaat. Léegi loolu Day yàq lu baree baree bari ci li sëñ bi bëggoon ci dëkk bi. Ndax li ko waral mooy dëgg la, empêché nañ, dàq nañ école tubaab yi, waaye taxagut ñi teg lu dëgër loo xamante ni si mën na jongante ak moom. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag suñ bëggoon loolu, suñ jàkka yi nga gis amut lu ko ci jiitu. Su boobaa ñëpp daanañ ko xalaat, man daanaa ko xalaat, waaye sax léeg-léegi ma daan wax ndax loolu mën naa nekk. Ba ni ma gisee sunu mbokk yi ci Touba ca kanam, fañ dëkk ñun Gédé, am du jumaa ju penc mu mag ma sax, waaye ca kaw tuuti am foo xam ne jàkka dafa nekk, am penc nekk fa. Ñoom ñu ne dañoo am ay projet yoo xamante ne si léegi dañoo bëgg a def lu ñuy wax daara publique, nga xam ne dañoo tabax foofu benn daara ci penc ci jàkka. Maanaam li muy ñoom seen bopp ñoo jël ab jàngalekatu alxuraan wala ay jàngalekatu alxuraan, fexe ba di leen fay loo xamante ni si boo dee seet ñu baree bari wala kenn fayu ko jàngalekatu alxuraan yi. Fexe ba ñooñu it doon ñoo xamante ni si ñu ko mën lañ alxuraanul karim rasman wa tajwidan, nam gën a yelle, nam gën a selle. Léegi nag waa koñ ba di fa jàng si. Ci gëstu yi ma ci def man ci laa xamee ne ndeke suñ defoon noonu tey jii penc yu mag yëpp, jàkka yëpp, comme maa ngi doog a dikk ci jàkka yi ni ñi tàmbalee def seen formation ni mu waree, comme tere nañ fi école tubaab, am na ñoo xam ne ñoom ña ngi koy jàng, ñi ngi indi jikko jañ ca doon bañ. Am na ñoo xam ne ñoom ñi ngi ci dëkk bi mënuñoo am paasu Mbàkke xaj na ndax dañoo néew doole, ana ci li ñuy yëngu ay sareeti mbaam ak yu demee noonu. Léeg-léegi ñi am ay melokaan yoo xam ne Dakar sax mën nga faa dem doo gis ña fa dëkk di mel noonu ci càggante, te ñun ñu yor dëkkub lislaam. Loolu fi ne jàkka vide bi ma doon wax, jàkka moo deful li ko waragun ak nañ ko bëggee. Waaye gis nga Touba ci kanam googu ma lay misaal, li ma ci jublu rek tey jàkk daara publique jàkka kese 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 moo ko man fi mu ne nii, ndax ñun suñu système njàng alxuraanul karim comme état ñun yoruñu ci jàng te moo yor école publique ci français. Léegi ay internat moo am, ñëpp mënuñoo fay di jàngal seeni doom ci internat, ak lu ñuy wax daara yoo xamante ne siim kataatib taqlidiya la, maanaam daara yoo xam ne yu traditionnel la, yu yàgg yi. Daara yooyu it mënees naa wax ne lu ca baree bari dëppootut ak jamono, ndax nit ñi dañu gën a bëgg nooflaay rek. Léegi ñëpp bëggatuñoo yenn tilim yi, ñëpp bëggatuñ yelwaan, ñëpp bëggatuñ nàngam, ba tax na am na ñoom du yóbbu seen doom daara. Ñi fi nekkoon te jaar ca rek daanaka ñoo ci jaarale seeni doom. Ñoom it attanuñ ñëpp, attanuñ Tuuba suñ dëkk bi ni mu toll, ñu dem ba naan 2 million 3 million ñoo fi dëkk, daara alxuraan yi attanuñ leen, internat yi attanuñ leen. Moo tax ñu bëree bëree bëri tey ci ay ndaw ñi ngi Tuuba, waaye tey rëcc nañ, maanaam ñi ngi ci ay dawal sareeti mbaam wala yoo xam ne daal di def yoo xam ne ay gens ay nangam nangam, di war ci ay jakarta, di këf alali jàmbur ak yu demee noonu. Loolu vide bi moo ko waral fi mu ne. Loolu nag li muy waral mooy liggéeyu Sëñ Tuuba ak li mu bëggoon nit ku dëkk Tuuba mel ni suñ moytuwut, su jàkka ak daara publique gaawut def li ko war, nit ñi dañuy soppiku. Fan yële ci ginnaaw am na liggéey boo xam ne kenn ci kilifa yi moo ko santaane woon ci suñ boor boobu noonu, maanaam ci biir nawet bi. Am mbokk taalibe yoom dañoo jógee Ndakaaru dal di dikk doon ci santaane ma. Am ku ma ca wax man mii ne ma li ma seetlu mooy waa Touba waa Dakar leen tane léegi. Mu ne ma ndax bi ñu demee ca dëkk di liggéey ca Thiel, mu ne ma damaa gis ñun ñi jógee Ndakaaru ñi ngi ci liggéey bi ak yu demee noonu, waaye gone ji ma gis ñu jóge Touba ci santaane bi nekk fa, nee na saaga lañ fa nekk woon ak wax wax yu bon. Kon loolu nag defe naa ne ndax ñee la ko waral mooy ñoom ña ngi ci àddina ju leer naññi, wut nañ seen école publique, ñëpp a ngay jàng, ña ngay ami diplôme, dañuy nitee, dañuy def nangam nangam. Ñun nag ñoo ngi ci lislaam ju leer naññi ba tey, waaye dafa am yuy sooxe yoo xam ne seetluwuñ ko te ñu ngi koy xeeb, te daa jàkkaa ko war a defar te jublooguñ ci, moo tax ndaw ñu baree bari nag tàmbali di mel noonu. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Loolu nag ci loolu laa ci jublu. Comme tey jii boo demoon ci mubaadara initiative boobu nga xam ne Touba ca kanam am na ko tey, nga xam ne benn daara boobu laa ci xam, waaye man jàppoon na ni nit mënta mokkal alxuraan sax te demul daara, ndeke lu mën a nekk la. Nekk sa kër bàyyi dem di jàng di ñibbi ba noppi mokkal alxuraan, lu mën a nekk la. Kon te daara joo xam ne yeggagut am muraaxaba bu baax a baax boo xamante ni si dañuy xam xale bi fu mu toll, te daara jooju dafa topp jàkka. Loolu li ma ci bëgg wax mooy jàkka kon internat attanut waa dëkk bi ñu war a jàng ñëpp, daara yi traditionnel yi attanuñ ñu war a jàng. Lenn dong moo ko attan, na école publique yi mel ci dëkki taax yi, fépp fu am réservé juma am fa, école waroon fa am, ñu def fa juma, daara topp ko. Su boobaa loolu dong moo mën a defar ndaw yi dëkk bi, ndax ndaw ñi ñi yokkoo ku nekk gis na xam ko. Kon jàkka foofu nag lay tàmbalee di jouer rôle bu am solo boobu nga xamante ni si dafa jëm ci peuple bi nga xam ne dafa war a agsi ci ñun ñëpp. Su boobaa nag nekkul ne sax dañuy wax ne jàkka na jouer rôle boo xamante ni si day doon Rôle bu comme ñëpp mu def leen ay sëriñ rek, ñu jàng alxuraan mokkal ko, de duñ am ay docteur, duñ am ay nangam nangam. Ndax loolu it suñ dëkk bi li fi indi ay jafe-jafe ci la bokk. Tey mënoon nañ policier bu ñu fi affecté day doon ko jàng lislaam, bu dikkee day mel ne waa dëkk bi du jëfandikoo ab cigarette wala yu demee noonu. Docteur bu ñu fi affecté noonu nga xam ne loolu nag la koy mayee bokk na ci tey daara yooyu may tudd, bu fekkonte ne mi ngi dox ni mu war a doxee, alxuraan léeg-léeg mokkal gi ni mu teelee, teewut nag ku noppi la ko ñor ci njàngum lislaam ak njàngum àdduna lépp mën na koo am ba tey. Te loolu ay résultats mi ngi ci am bu baax baax ñi di ko gis. Kon loolu jàpp naa ne li nga xam ne moom farata la waa dëkk bi war cee taxaw mooy daara publique yoo xam ne day topp ay jàkk. Loolu daanañ ko xalaat, waaye dañoo dem ba gis ne ndeke lu yomba yomb la. Kon moo tax kuréel yooyu noonu nga xam ne dañuy yëngu ci yoonu murit ak di sàmm Tuuba ak yu demee noonu, wet googu suñ ci gënee jëm rek ndaw ñi ñëpp danañ mujj doon ñoo xamante ne si ñu defaru lañ. Waaye bu fekkee dañoo bàyyi ku nekk nu mu xam rek jànge, su boobaa ñëpp duñ mën a jàng. Kon loolu it bokk na ci li nga xamante ne si jaar daara fi lay tàmbalee di am nag effet boo xam ne weesu na noddukat bi, weesu na jullikat bi, imam bi ci boppam ak ña fay jullee kese, waaye doomi jullit ñëpp tey daara mooy ki nga xamante ne si maanaam moo leen war a defar. Te nam leen war a defar rek mooy noonu ñu ko waxee rek, mooy jàkk yëpp ginnaaw ñun dàq nañ école tubaab yi daal ba amu fi. Loolu sax tax na léeg-léeg nga gis école tubaab yoo xam ne dañuy dugg si ci biir dëkk bi, su boobaa moo xam ne ñu koy tudde franco arabe wala nangam nangam, waaye boo ko seetee ba ci biir it da ngay xam ne rek des na, te nit ñi dañ koy nangu di ca dugg, ndax ki nga xam ne dafa ko doon jàngi Mbàkke di ay paas yu bari di ko ca war, tey mu fekk sa ci biir dëkk bi day fexe ba dugg ci. Te su boobaa njàng yooyu kum jiitu ci yow te alxuraan jiituwut ci yow it yaag ñëppay ñam rek. Te Sëñ Tuubaa nag jàpp na ne moom nekkul ne loolu la taamu woon. Kon foofu mooy fi nga xamante ne si dëgg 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 fi lañ bëgg a waxee ne maanaam Tuubaa tey ak murid yi macha allah li leen yàlla may ci doole ak bennoo, suñ organisé woon tey jàkka yi mën nay liggéey loo xamante ne si ndax ñi fi mokkal alxuraan macha allah duñ jeex, te nit ñi xëjuñ ci daara yi ñoom ñëpp, ndax état moo man ñëpp mu jàngal leen. Waaye bu fekkee kenn ku nekk daa bëgg a def pexem rek jàng, ñëpp duñ mën a jàngal seen bopp. Su boobaa nag faw kon kuréel yi fi nekk te am doole, rawatina ci Touba, te su ma nee Touba rek dama ko wax ne fu ñu ko defee ñëpp toppandoo leen, waaye ñoom ñooy jiitu toujours. Suñ ko defee rek lépp day baax, bu dëkk bi baaxee rek Sénégal gépp day baax. Te man sax damaa bokk ci ñi gëm ne Touba ak doole ji leen yàlla may ak ni ñu avancé ak nga xam ne dëkk bu mel nii daanaka amul ci àddina. Man damaa jàpp ne sax la ma benn mbokkum naar waxoon ne ma Azhar gii ngay gis ci Égypte, ne ma rôle bi mu dox dëgg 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 bi mu war a joué dëgg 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 joué wu ko. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma ni moo waroon raw Vatican tey. Nee na tey Afrique foofi dem gis almubashirun yi, mooy ñi nga xam ne ñooy yor ay médicament di may nit ñi ñuy jàng ak école yi nga xam ne mooy école privée yi chrétiens yi ak yu demee noonu. Gis nga li ñu liggéey ci àddina bi ñoom waa Vatican, ndax mu ne Azhar lu raw loolu la waroon a mel. Waaye man damaa jàpp ne Touba sax defar dëkk bi ci boppam maanaam lu tuuti la, lu yomb la ci ñun, waaye dañ ko waroon a defar ba nga xam ne dañuy génn maanaam di organiser jàkka yi ci des te nekk ci réewi taax yi ci des ak yu demee noonu. Maanaam ñi fi formé ay borom xam-xam di leen envoyé ñoom ñi dem di jiite jàkka yooyu noonu, te duñ yem ci jiite julli rek comme ni ma ko waxee, waaye jiite la fa war ci defar nit ñi nekk foofu. Ndax Sëñ Tuubaa noonu la daan def radiyallahu anhu, mooy comme yar rek ba nga jaar ci daaraam rek, boo noppee mu yebal la Kajoor fa nga cosaanoo, wala mu yebal la Saalum, ñooñu topp la. Bu yoonu murid noonu rek la def ba murid yi bari ci àddina bi, ci Sénégal gépp yaatu woon fi, doon ñoo xamante ne si ñàkk caaxaan nañ, ñu baax lañ ak yu demee noonu. Noonu dong lañ tasaare yoonu murid. Te booba micro yi ñuy waxe amagut, internet amut, dara amut. Maanaam da ngay jàngal nit tey jii mu jóge fii dal di dem fële dox lu bare bari àgg, tasaare xam-xam yombutoon, ku dikkul ci yow rek mënoo ko woon. Te macha allah léegi gis nañ fi àddina toll. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon jàkka loolu mooy li nga xamante ni si, te gis nga wax naa ko léegi, xaj na jumaa ju mag ji moom tegu na ci aw yoon, waaye boo seetee suñ fexoon ba jumaa yi nga xam ne moo leen jur yëpp ñu mel noonu rek, ni jumaa ji def ba génne borom xam-xam yi toll nii mu génne, yàlla mën naa def jumaa yi ci des yëpp génne borom xam-xam yi toll noonu ba noppi gën koo moderne. Ndax xaj na ci ginnaaw tuuti fii liñ gënoon a soxla mooy ko jàngal Alxuraan, jàng xam-xam rek mu jeex. Waaye nag fi ni nii liñ gën a soxla ak jamono ngir dàqanteeg jamono, ku ne xam ne soxla nañ nag xam-xam yi nga xam ne daa am solo yëpp, ndax xam-xam yooyu kenn moomu ko, kenn moomu ko ku dul suñu borom, muy tibb, muy hëndasa, muy leneen ak leneen ak leneen, loo mën a gis rek xam-xam la boo xamante ne si yàlla moo ko moom, maanaam nekkul ne ay tubaab ñoo ko moom wala dara. Te yooyu sax dem na, am na ci yoo xamante ne si tey diine mënatut a taxaw lool te amoo ko. Ndax fi ne tey jii ñun gis nga dëkk bi tey koo fi gis ñee ko fi affecté rek, boo ko déggee aw santam rek da nga xam ne cosaanoo wut fii. Léegi kooku bu dikkee liñ fi tere moom bu ko neexee am na nu mel ne du ko respecté, waaye bu fekkee ku fi yaroo la, juddoo fi, mu jaraloon ko ne même bu jàngut tey, bu fekkonte ne moom moo fi nekk am baat boobu, ku nekk xam ne la mu koy jaral ak yu demee noonu. Kon loolu bala ñoo tëj it, maa ngi doon misaal léegi ci Jamono yu njëkk ya, mag ñu njëkk ñi niñ fonke woon lislaam ak yu demee noonu, maanaam niñ fonke woon jàkka ak seeni gis-gis ak yu demee noonu, loolu yemul ci ñoom, ay ñoom Xattaab ak ay Mazari ñi ma doon tudd. Waaye comme ni ko sëñ Assane di waxee léegi, suñ ne mag ñu njëkk ña mënees na koo tàmbalee ci ñooñu, waaye day dikk ba ci sëñ Tuubaa ak ñi leen mujj. Tey jii bu ñu seetee sëñ Tuubaa bi muy tabax jumaay Njaaréem rek, nga xam ne 1918 lañ teg xeer wi, 1920 nangam ñi ubbi ko. Moom xalaat boobu moom booba la ko am. Booba jumaa yi nga fi gis yépp jumaay sakket ak jumaay kirintin la woon. Kenn mënu fi woon am jumaa joo xam ne sax jumaay seng la. Plan bi dong fi ne nii boo ko seetee Turquie la jógee. Turquie tey boo fa doon dem rek ci avion vol, mën nga ko daw lu ëpp, mën nga ko daw lu gàtt gàtt 8 heures de temps bu dee direct la. Booba nag avion gisaguñ ko fii. Ku fa doon dem xanaa lu boni woon bato ngay dugg. Ña fi jógee woon aji, ñoom sëñ Fallu, bañ fi jógee Ramadan di aji, ñi ngi dellusiwaat tamxarit, muy koor gi ñu nekk, koor yi digg yu tabaski tamxarit. Te Turquie mën na maa wax ne moo gën a sori Màkka tuuti, wala dana neexoo. Plan bi rek boo ko xoolee rek xam ne Turquie la jógee. Bu ngeen dee gëstu jumaa jooju ñi fa ubbi woon ay Aya Sofia ak yu demee noonu, da ngeen xool xam ne jumaay Njaaréem ji du architecture boo xamante ne si bu africain la. Kon yitte jooju rek boo ko xoolee da nga xam li ma bëgg a wax ci sëñ Tuubaa ci xalaatam ci jàkk. Waaye ba mu ko tabaxee it ba noppi, jumaa ji valeur bi mu amoon it amut jumaa ji ko amoon ci Afrique de l'Ouest. Jumaa yi nga fi dégg sax, benn bi nekkoon Sénégal Ndar la ne woon, te tubaab yee ko tabaxoon. Te tubaab bu ko tabaxee ci juutee jullit ñeeg yooyu yi ñu fay seeni impôt ci la koy fayee, ci la koy tabaxee. Waaye sëñ Tuubaa moom mi ngi tabaxee jumaam. Kon waxuma la fi mu njëkkee muy tabax bi rek, da nga gis yitte ji. Li ci topp muy li ma doon wax léegi, nga xam ne tabax bi rek doyut, waaye sàkk ay imaam. Gis nga jumaa ji ba mu noppee, li dañ koo def jumaa joo xam ne jumaay xam-xam la. Am na ku fa daan naafile koo xam ne Mauritanie la jógee ngir man alxuraanul karim, tajwiid ak yu demee noonu yi nga xam ne ñun ñoo ngi koy doog a xewal. Ñooñu siècle yi ñu rawee ni mu baree. Tey boo seetee sëñ Mouhamadou Amine Diop Dagana, nga xam ne ni mu toll ci yoonu murid, ko wax rek wax ko ci xam-xam, gis nga moom it maanaam mos naa bokk ca diggante ña fay noddu, donte ginnaaw ba xaj na ak ña fay jiite ak yu demee noonu, ginnaaw ba la fa jiite. Waaye booba sëñ bi xool nañ imaam yoo xamante ne si doon nañ ay imaam yi comme niñ koy gisee nii rek, ay noddukat yoo xam ne noddukat yi ma doon wax léegi, ku leen di xool da nga leen di yërëm. Déedéet, noddukat yu ñu doon ñee lañ doon xool rek ki boppam, ay ñoo xam ne dañ leen naw, dañoo bari ay taalibe ñoo fa doon jiite boobu. Kon loolu tàmbali na moom it li ma doon wax lépp mu tënkaat ko, sëñ bi defaat na ko. Jumaa ji ci boppam ba mu àggee, boo seetee ñun Mauritanie suñ dëkkandoo bi nga xam ne ñoom ci xam-xam mën na maa wax ne ñooñu gën a ñooñu raw ci mbooloo mi ñooñu raw. Maanaam buñ ñëwee borom xam-xam yi Sénégal am na ñu ci raw waa Mauritanie, ay benn benn lay doon, waaye ca mbooloo ma ñoom ñooñu raw, ndax seen éducation yépp ci arab lay doon, ci lislaam lay doon. Booba bi Sëñ Tuubaa tabaxee jumaa ji, gis nga niñ ko ci ñee ak jumaa ji ni mu leen yéeme, ndax amu fa woon. Ba xaside boobu nga xamante ne si ku mel ne Cheikh Sidé Baba def na ko rahimahullahu taala wa radiya anhu ci jumaay Njaaréem, da ngay gis ne ni muy melale jumaay Sëñ Tuubaa ba tey, lépp loo dégg tama ko doon wax ci jumaa ju mel nii, xaside boobu xaj na ab xaside deesu ko tiim di ko jàng di ko firi ba mu àgg mel ne kuy jàngale majalis, waaye lépp lu ma doon wax fii rek tënk na ko ne jumaay Sëñ Tuubaa noonu la mel. Dem na ba ne jumaa la joo xamante ne si maanaam nit ñi lépp lu ñu wut si dañ ko fiy fekk, wàllu social, wàllu économie, wàllu nangam nangam, maanaam julli doomu taxu koo jóg. Kon loolu da nga xam ne it Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu li ñu doon wax léegi ci jumaa ak yu demee noonu, moom it noonu la ko dunde. Doonul loo xam ne da ko bind ci ay téereem rek yam ci, waaye daf koo dund. Daf koo dund mooy dafa réaliser jumaa ji toll noonu, nga xam ne jumaa jooju jumaay Tuubaa ëpp ko woon valeur. 1918 lañ ko tabax. Booba Sénégal, ni ma la ko waxee léegi, seng ñi ko am mën a am bëriwut, mu tabax jumaa ju mel noonu. Te jumaa ji dikk na ba 63 lu boni woon, nga xam ne xaalis jamono gën naa neex tuuti. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ne suñu mag ñi ña ngi ca woon. Nii ñi def it fonk tabax jumaa ju baax wala jumaa ju rafet lool, te suñ ko tabaxee ba noppi ka fay nekk maag moom ñooy yem, du am xam-xam bi, mënu julli gi rek lay man am lu amut lu mën a jariñaat lislaam ci jàngale wala yu demee noonu, moom defewutoon noonu. Jumaa ji bañ ko taalif, bañ ko defee rek la sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moom mu may wax léegi, wax kenn ci mbokki mbusoobe yi ne ko léegi kat da ngay taalif benn téere boo xam ne ndax jumaa ji ni mu valoré ci architecture ak yu demee noonu, nag nga taalif benn téere boo xamante ni si valeur yi ci jullik ajjuma ak ci xam-xam, ngir jumaa ji ànd ak xam-xam ba tey. Kon loolu gis nga ni mu amee solo ba tey, moom jumaay Njaaréem ba tey. Boo seetee am na beneen marsiya boo xamante ne si moom li ma wax léegi, ku ñuy wax sëñ Siréloo, sëñ Tuubaa da ko dénkoon jumaa jooju noonu mu yor ko. Bi mu fi génnee àddina, am kenn ci kilifa yi toppan sëñ Tuubaa defal ko marsiya bu rafet rafet. Boo bëggee xam jumaay sëñ Tuubaa da ngay dem ci marsiya boobu noonu. Moom it li ma doon wax lépp dikk na ca ba tey, ndax da ngay gis ni mu ciy tagge sëñ Siréloo, tagg taxatu xasiida bi, waaye da nga ciy dégg kër jumaa ji niñ ko ci tagge, di wax ne moo daan tal lamp yi. Booba lamp ni ma ko waxee léegi, sondeel sax ñi ko am bëriwul, waxuma la nag électricité, courant.
Di ko ci tagg. Dem bay wax ne koor gi niñ fay joxe aw ñam ñi wooroon ak di leen fa dogal, nga xam ne Mawaa'idu Rahmaan yi nga xam ne ñun bañ ko xamee yàggul, ay daayira Muxaddamatul Xidma yi ñoo ko tàmbali woon ak waa Daarul Muxti, te boobaak léegi boo moytuwut ay 20 at ci lay doog a toll. Sëñ Tuubaa ay téeméeri at ci ginnaaw moom fekk na mu xalaat loolu ba muy am. Dem na sax ci xasida boobu ba koy tagg naan bu nit ñi dikkee di seet si jàkka ji te duñ doon ay étranger, arab yi muy làkk moom sëñ Siré Lo ku dikk rek nga xam ne day mel ne mooy li ñuy wax al murshid as-siyaahi tey, maanaam guide touristique boo xamante ne si. Kon loolu lépp da nga gis ne ñooñu raw gi ñu raw ak jumaa daal rôle bi nga xamante ne si daana ko suyee. Comme ñun ñëpp ay jàngkat lañ, ay étudiant lañ, du ma tiim xasida Cheikh Sidiya Baba wala xasida bi nga xam ne marsiru Cheikh Siré Lo la di ko firi, dama leen ci irshad tegtal leen ko rek ngeen den dem ci, su ko defee ngeen mën koo xamal seen bopp, mën koo firi, gis nañ doon melal jumaay Sëñ Tuubaa yu demee noonu. Su boobaa danañ xam ne ñun maanaam dañoo dellu ginnaaw ci jumaa, waaye rôle bi mu daan joué dëgg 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 jegeeguñ ko. Kon loolu nag lu mat a delloo si la. Kon nag day mel ne ni ñu koy waxoon, waxtu rek lañ waroon wax, te mel ne jeex na, te suñ bëggee tiim ay xasida yooyu di ko firi danañ jël waxtu bu baree baree bari. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm ci diglu bu rafet bi, di ñaan Yàlla waxtu ñi jariñoo ko, su ko defee ba li ñuy jàmbat ci suñuy jàkk lépp mu faju. Dama ko yemale foofu sax, waaye jàkka sax réew yi lislaam yëpp jàkka joo gis hôpital sax da koy topp. Maanaam ni ñuy waxee tey jii ne al mustashfa al jaamii, maanaam hôpital yi nga xam ne universitaire lay doon, nga xam ne ñiy jàng tibb ñoo fay duggaat di jéem a pratiquer lañ leen waxoon. Réew yi lislaam yu bari développé nañ ba weesu nañ sax affaire sociale yi ma doon wax, waaye jàkka yi sax ay mustashfayaat dañ leen di topp, te loolu lépp day doon majjaanan. Dañuy fexe ba yi ma doon wax léegi, awqaaf yeeg ahbaas yeeg yu demee noonu di topp hôpital yi ngir ordonnance yi dafa gën a yomb ak yu demee noonu. Kon jàkka muy lépp rek ci gàttal, lépp loo gis nit ki di ko aajowoo, ñett yi ñu wax ne mënta ñàkk sax, muy nit ki fu mu fajoo, fu mu jànge, fu mu dunde, loolu lépp jàkk mënoon na ko yor. Kon jàpp naa ne nag war nañoo soññante bu baax a baax ci ñu delloo si rôle jàkka yu demee noonu. Kon ñoo ngi dellu di sant te di ko tënke foofu, di santaat bu baax a baax ci déglu bi, di sant bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yaakaar naa ne waxtaan wi mbooloo mi niñ ko doon teewloo feeñ na ci am soloom, muy liñ ci doon yaakaar. Sëriñ Cheikhouna, Yàlla na Yàlla gën a defal tawféex. Am nañ ci lu kawe njort, macha allahu taala, ndax ni nga ko waxee, wax nga jàkka niñ koy dunde léegi, jàkka niñ koy dunde léegi, nga xam ne kenn ku ne seetlu na ko, jàkka yoo xam ne daanaka ni muy mel lu am solo ba doo ko du xemme mu mën nañ koo tabax nag mu bees tàq moom commencement bi, comme jàkkay Sëñ Cheikh Saliou Dieng, nit ñaa ngi koy siyaaree ak raay rek, waaye bu yàggee ba muy tut bu amut ab toppatoo ak comme jàkka yi boo muy tut dañuy mujj rek ndax mujj dañ naan nit ñi génn leen, génn leen, ndax beesaay bi muy lu am solo. Sëñ Cheikh Saliou, lu tax ma tudd ko mooy bi ngay wax jàkkay njaareem, sama xel daa dem ci moom, ndax kenn ku ne xam na ne moom ni muy tabaxee jàkka, pàkk bi seer lool, tabax bi rafet lool, macha allahu taala, nga xam ne fi ngay dëkk jàkk ji moo koy dàq fuuf. Loolu nag yaakaar naa ne jox cër Yàlla lay tekki. Mën nañ ko wax ci jumaa ji di jumaay Tuuba. Sëñ Fàllu yaakaar naa bi muy tabax jumaa ji, bu mu juumut ci baraag la dëkk. Loolu itam li muy tekki mooy kii Yàlla la jox boppam, tabax lu rëy rëy rëy, ay millions yi millions yi millions, bay tudd ay milliards, te fi ngay dëkk daanaka du ko am solo. Loolu lay tekki. Kon tabax bi lu am solo la, te ndekete seen ñoom ñëpp ci seen waajur wa lañ ko royee ci 1918. Ku seetlu, ok, 1918, ku seetlu ci jamono boobee ak fi jamono nga xam ne jumaa Njaarim ba tey gis ngeen ni mu rafete, nga xam ne ni mu ko waxee léegi, ab architecte bi xam nañ ne ci Turquie, ndax Turquie boobu daanaka ñoo dàq defar jàkk daanaka ci fépp, te sax du genn jàkk, benn jàkk rek la jël, waaye daa jël jàkk yu bare bare bare, benn bu ne mu tànn ba ca dàq. Maanaam day mel ni architecte njaareem tabax bi ni ñu ko doon xool, dañoo ko tegal lu met ni 19 jàkk masalan. Yëpp yëpp nag Turquie la woon. Bu njëkkatee benn jàkka, bu njëkkatee, bu génnee benn jàkka, mu ne ko bii jëlal, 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 jëlal xubba bi, bii jëlal Nangam nga xam noonu lañ ko defaree ba nga xam ne daanaka mu doon benn boo xam ne bu am solo la. Kon sëriñ bi jërëjëf, duñ ko doon séentoo daal, wax dëgg Yàlla defe nga ko noonu. Jàkka daawuñ ko ubbi, noddukat yi daaw duñ ko ubbi fi mu toll nii, wala boog buñ xasee ba julli rek dem. Nga xam ne da ngay gis ñoo xam ne boo dee naafile sax dañ naan gaawal damay tëj jàkka ji, te jàkka warta tëjee. Waaw, ndax baytul liman la bayta lahu, comme néegu suñu borom la subhaanahu wa taala, nit war na faa mën a ñëw, amut fu mu dëkk, amut fu mu fanaan boog, mu daal di ñëw mën faa fanaan ci buñ ko tegee ci condition yu leer. Ñàkk organisation itam bi nga xam ne xew na, te li ko waral lépp mooy am na dëkk yu bare bare dafa am wisaaratul awqaaf wa su'un al islamiya wala wa su'un al diiniya. Bu dee suñu réew waroon na ko am, waroon nañ koo sàkku ci moom, waroon nañ koo sàkku ci suñu état yi, te suñu droit la, suñu droit la. Man ab jullit laa, damaa war a am fu ma jaamoo sama borom, dafa am fu ma war a toppatoo. Kon nag ka ca nekk, wax dëgg Yàlla, normalement war naa sàkku ci état yi, bu fekkee mënuñ ko, ñu di wutal ñu wisaara bu mel noonu. Waaye ñun sax amuñ problème boobu, ndax sëñ Touba moom jàngale woon na ko ni ko sëñ Cheikhouna waxee, bi mu bëggee tabax jumaa Njaareem, kenn defu ci dara lu moom ak ay taalibeem. Jumaay Touba ji gis ngeen ndénkaan yi mu ci joxe woon, ñoo ko tabaxal seen bopp, yoral ko seen ba ci Masaalikul Jinaan. Gis nañ ne itam taar bi foo ko takk weesu na fa. Loolu tam day tekki ne lislaam daa war a taaru, daa war a kawe. Mu daal di tarkis lool ci foofu, danaa fi ñëw tuuti rek, maanaam diggante noddukat yi ak imaam yi. Dama koy faral di wax lu bari, noddukat bi dafa yor loo xam ne ñépp ko war a yor, ba ci ki nga xam ne mooy defar ñi nga xam ne dañ leen jébbal seen borom subhaanahu wa taala, ak ñu mel noonu. Bari nañ ci dëkk bi, bari nañ ci réew mi. Ñooñu ñaare, wax dëgg Yàlla, ni ñu leen di humiliation bi ñuy dund, loolu wax dëgg Yàlla bu ko dee seet ba seet ko daal, yenuwul maanaa, yenuwul maanaa. Maanaam ab dëkk, dëkkub lislaam, dañoo waroon képp kuñ naan mooy nodd, day yor oto bu baax, di fay ko salaire bu baax, dégg nga, ñu dëkkal ko sax ci maanaam ay appartement yoo xam ne dañ koy defar ba mu baax, ba xam ne ñëpp ay bëgg a doon ab noddukat. Loolu mooy tax nit ñi góor-góor di nodd. Waaye comme yow noddukat bi doo ko yoraloo ko dara, boo ko saraxee suukar, xanaa luñ ne demal saraxe ko, nga dem jël ñetti kii nu mu tuddati, sondeel ak ay yëfi fan, sondeel sax kenn taalatu ko, dégg nga, ñu jël say sondeel, say nangam nangam, daan jox ko noddukat, wala seet jëlal ab imaam nga jox ko. Wax dëgg Yàlla, te buñ la ko joxee wala ku la jox 5000, bëgg nag foo toll di ko way sëñ bi, wala bokk ni nga ko waxee léegi ceeb, dégg nga, koor gaa ngi nii fi ne ay saakuy ceeb, saakuy ay suukar, nangam nangam, bu defee te booy dem sax ndeysaan da ngay rang. Wax dëgg Yàlla, loolu kenn ku ci ne xam na ne joxut cër ab noddukat. Noddukat nag li ci Yàlla wax bari na, jar na ko itam, jar na ko nit ki sax ci loolu, dund loolu, waaye bu ëllëgee ñëpp danañ ko ñee. Waaye li mu doon wax te muy lu am solo mooy nu ñu leen war a jàppee ci société bi ba nga xam ne ñëpp a leen di ñee, ñëpp a leen di ñee. Te yaakaar naa ne loolu lislaam fonk na ko, waaye itam Sëñ Tuubaa moom joxe na ci ay kii yu am solo, ay duruus yoo xam ne waxuma la wax ko rek, mais da koo jëf comme ni nga ko waxee léegi. Mooy tax ñi nga xam ne ñooy retraité rek, te gis nañ ne diggante jam jumaay Ndakaaru ak Jumaay Tuubaa, gis nañ ñu wute na. Bu dee Dakar tane na, wax dëgg Yàlla, ci wàllu googu noonu. Bu fekkee seetlu naa fi ne Ndakaaru, ab imaam wala noddukat fi ne boo leen seetloo leen, wala naayib sax day am daraja tuuti, day am daraja tuuti, waaw. Waaye bu dee fii moom, xam naa ne société bi moom joxuñu bu baax imaam daraja bu baax a baax. Loolu nag problème bu rëy rëy la, ndax ñooñu lislaam ji la ñuy taxawal. Noddu dafa doy waar. Man dama leen di ab noddukat su ma ko gisee damay, ndax koo xam ne 4 heures du matin yenn saa yi mu yeewu bisu set ak 5 jours par bis nga di ko def, ñooñu war a na leen a yëkkati, loo leen di joxit nga xam ne da nga leen ko war a jox. Waaye loolu lépp bu ñu organisé woon, wax dëgg Yàlla, koñ bu nekk xam ne dañoo war a jàppale noddukat bi, te it jàppale wuñ ko seen bopp la ñuy jàppale, ndax dafa nekk ci loo xam ne dañ ko war sax sàkku ñu jël ko ci état mu koy fay. Bu ñu ko mënut, ñu daal di ko taxawal lu am solo. Waaye fi mu ne koo fi waxoon ne ko ab noddukat ñu ngi koy fay 300 000 wala 200 000, ñu ne 300 000, ah, réel ko réel réel réel. Dañ ko war di fay bu baax a baax a baax, seet la muy soxla ñu di ko def, nga xam ne moom nodd dong mooy doon itteem. Waaw, lu mu soxla Na am fu mu ko jaarale ñu toppatoo ko. Bu ñu ko organisé woon, yaakaar naa dana baax. Bu ko état defut itam ñu def ko. Lu ko mooy ku mënta nodd mooy dem, ndax daan naa ko wax, jàkka yi ñuy gis, man mënuñu maa teg foo xam ne damay julli juróomi waxtu yi. Ah, sëñ bi soxna saan sa kër ga, bu subaa mu ne ma dépense bi, ma war a julli tisbaar wala tàkkusaan, timis, gee, fajar, mu ñëw laaj ma dépense, aw ma. Sëñ bi bu yàggee rek ma ne xaar ma ñëw de, xaar ma ma ñëw, dem toog lu yàgg, ñu naan imaam foo nekkoon, man daa am lu ma doon toppatoo, wala noddkat bi noddut, wala mu yeex a nodd, parce que ma ngay xuloog soxna sa ci gaawal joxe ma fii nangam nangam yu mel noonu. Te it am na ci àq nag. Kon ñoo leen war na taxaw bu baax a baax a baax ba loolu du am. Lu ko mooy nag, ab noddkat bi ngay mën a am mooy ku retraité, koo xam ne amut fu mu jëm, mu daal di ñëw ci jàkka ji buuxante ba am place. Waaye bu ci saat mu mën a nodd de, nu ko neex lay nodde, nodd yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, parce que nag ña mën a nodd moom xalaatuñ faa nekk, ndax buñ fa nekkee dara du dox, duñ toog, maanaam comme dara du dox moom, ah, ñu dem seeti nag fuñ jàppe. Mais noddukat yu mën a nodd, boo fekkoon ne dañoo teg ab salaire bu leer, dégg nga, lu leer a leer a leer, man ma mën a nodd, sama baat xaw a neex nu mu tuuti, ma mën a nodd, man mën na maa doon ab noddukat ci jàkka joo mën a wax rek, donte jàkkay seng la, ndax xam naa ne su ma fa dee nodd itam, ah, am na luy ñëw ci man, te it danaa nga. Waaye bu fekkee demewut noonu tam, problème rek lay jur. Kon sëñ bi, yaakaar naa li nga fi wax bari na, jëriñoo ñun lépp. Kon ñu ngi jégg lu baax a baax, di jox sëñ Fallou rek. Jërëjëf, wax dëgg yàlla kawe na njort lool nag. Loolu nag waxuñ ko aadata nii rek comme ni ñu ko waxee, waaye wax dëgg yàlla jëriñoo nañ ci bu baax a baax a baax. Te yaakaar naa ne mboolem ñi nga xam ne ñoo doon tànn thème bi doon la ko jox itam, mel na ni liñ ci bëggoon am na. Suba kon 20 Ramadan la, 20 fan ci weeru koor, dañ am thème boo xam ne day wax at-tamwilul islami fi duwal al ittihad al iqtisadi wa naqdi fi gharbi ifriqiya, taxadiyat wa furas. Ki koy waxtaane mooy suñu Xaadim Moustapha Lo, maanaam finance islamique ci lay waxtaane, dégg nga, moom sëñ Xaadim Lo, ah, sëñ Seexuna, ah, sëñ Seexuna Mbàkke Fadil, kon moo koy def insha allahu taala. Ah, sëñ Seexuna mu sëñ Seexuna Murtala sëñ Fallou, waaw, kon mooy def waxtaan wi. Kon ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaare waat, di joxaat sëñ Fallou kàddu gi. Di nuyu itam waa Nurul Mahid, xam naa danga ci ñëw insha allah.
Ok, jërëjëf oustaz Imam Assane Diouf ci modération bu am solo boobu. Ñu ngi profité tamit di sant bu baax a baax ki nga xam ne moo doon def waxtaan, muy sëñ Sidi, sëñ Cheikh naa Bousso Sidi, ci waxtaanu am solo mi indi loon. Xam naa dañuy jox sëñ Mortala Kan rek muy ci kàddu ci thème bi nga xam ne moo lañ doon waxtaane. Sëñ Mortala, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp ci ziare ñëpp, di ndokkeel bu baax, jërëjëf bu baax Serigne Cheikhouna. Waxtaan bi leer na ak anam gi mu ko indee wuute na ak neen baaxoo woon a xam ci yeneen, waaye indee na ko ci anam goo xam ne wax dëgg ñiy déglu ci din topp danañ ko mën a jariñoo bu baax. Waaye ngir waxtu wa xat rek des ci indi ak gend ko ci ñett. Bu njëkk bi day dellu ci rolu jàkka, ndax ma nga ca wala nekku ca. Ndax bu ndoolee ci islam sallallahu alayhi wa sallam, jàkka ji fi lan daan jullee, waaye jàkka ji fi la daan waajale xare, waaye jàkka ji fi lay waaraate, waaye jàkka ji fi la ñuy dalal gan ñi, waaye jàkka ji ci la ñuy recevoir gan ñi, waaye jàkka ji ci lay jàngale. Ndax kon yooyu yëpp jàkka gàddu woon, ndax suñuy jàkka dafa ne ci loolu wala déet? Kon mel na ni booba bu leeroon, xëy na yi jafe-jafe yi dana teggeeku. Ñaareel ba tamit, gis nañ ci islaam lépp ay xalqaat la daan demee. Gis na sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekk, ki njëkk yónni awur sayfar islam Musab ibnu Umayr boobu, bi muy dem ak ñeneen ñëpp fu nu demit, kenn day toog, ñëpp wër ko. Kon toog bi ñu toog di ko wër am na fu ñu ko daan defee. Li ci gën a bari, fu ñuy daje rek ci jàkka lay doon, lu ñuy waxee ci jàkka lay doon, lu ñuy defee ci jàkka lañ koy defee. Kon mel na ni rôle boobu tamit jàkka ñun benn rek lañ ko ci delloo, muy takkub sëy. Ca bu boobaa ña koy def mooy li ñuy tuddee membre yi jàkka. Membre yi jàkka ji nag mooy ñan? Kooku tam beneen problème la. Kon rôle boobu tamit buñ ko dellusiwaatoon ci jàkka, mel na ni Yitte boobu dana ko mën a lijjanti bu baax, ndax ñay ñàkk fa la ñuy ñëw, ñay soxlawoo fa la ñuy ñëw, ñay joxe fa la ñuy ñëw, ñiy jël si fa la ñuy ñëw. Kon bu baax ci wàllu social rôle boobu tam dana ca leer bu baax. Su demee tamit boobu ci wàllu àtte fa la ñuy, comme fa la ñuy takke, kon fa la ñuy tase. Kon li xew ci askan bi tamit fa lañ koy war a waxtaane, problème bi lan la, ñu xool nag lañ ko fiy lijjante. Kon jàkka tamit da daan nekk tribunal, moo xam nag instance su tribunal bu mën a doon, loolu tam jàkka nekkoon na rôle boobu. Li tax loola amatul nag, xëy na ni ko sëriñ bi waxee léegi, mooy jàkka benn jamono lan ko soxla, allahu akbar, mu ubbeeku, asalaamaaleykum, tëj nañ ko dem. Kon ñàkk gin ñàkk jox jàkk yi jitteem moo tax ñu dindi ci yooyu yëpp ba yamal ko ci benn kàddu boobu. La ko tax nag ci sunu réew mi bu ñu xoolee ñi gàddu jàkka mooy ñi nga xam ne boo xëy na dañoo nekkoon ci leneen ba loola xëy ni leen dem leen toog, ñu ne ko nan dem ci sunu borom. Sunu ñëwee tamit waxtu booba rek lu dese lan fay jéem a lijjantee nun ko fa rayee, moo nag rey temps bi mooy ya ca xew la ci biir. Beneen bi tam ci jàkka danaa ci joxe ñaari dëkk ci Ndar. Tudd nga ci benn jàkka jooju nga xam ne mooy jumaa yi Ndar, grande mosquée bi nga xamante ne bi ci jamono Cheikh Omar lan ko defaroon. Même Faidherbe bi mu ñëwee tamit contesté na pourquoi ñu def fi jàkka ji, parce que xam na ba Faidherbe bu jógee na Algérie ñëw fa, xam na jàkka rôle bi mu am ci diine. Kon jullit ñi buñ leen permettre ñu am jàkka rek dana am lu nu mën a régler ci seen bopp. Kon Faidherbe bi mu ñëwee tam contesté na woon na lool pourquoi jàkk mën a am. Mooy benn jàkka booy gis mu am tam cloche bi ne ci église yi boobu tamit moo ci am. Jàkka ja tamit moo consulaat bu France ñoo def en face waaw. Kon boobu tamit du woon jàkka jun fa def noonu rek bàyyi ko fa jullit ñi def seen, waaye tam nekkoon na ci seen sous contrôle, ñu koy contrôle bu baax. Waaye benn axe boo ko dandee 1 kilomètre bu topp, Ahmadou Ndiaye Mabey taxawaloon na fa benn zawiya, ñu koy tuddee zawiya bi Alaaji Malick si ñëwee moom lañ ko jagleel, ñu ko zawiya Tijaanil Malikiya. Tey li ñuy tuddee étudiant, ñun bin fay nekk sunu mbokki saalum saalum yi, sunu mbokki njàmbur njàmbur yi dañ fa daan jàng si alquran. Waaye bu mu saa ñëw foofu la ñuy dëkk, xameen ci jàkka ji ñu def lu mu ab étage lu ko wër ak kër yi ko dendal yépp, ñu def ay dëkkuwaay yoo xam ne doxandéem yi ñëw di jàng foofu la ñuy dëkk, ñoo leen dëkkal kër yenn dendal leen, ñoo leen di jox lekk. Nga xamante ni tam Ahmadou Ndiaye Mabey nga xam ne ñun moon yaram foofu, doomam bu ñuy tudd sëñ Mamour Ndiaye, moom fa la daan toog di jàngale alquran, di jàngale tamit xam-xam. Bali faa nag kilifa yu bari xëy na ci dëkk bi ñi jiitu tuuti foofu lan daan jàng si ginnaaw tàkkusaan ak bu ñu xëyee suba. Nga xamante ni jàkka ji julli bi waxtu wi daan ko def ci wet gi, ci biir la ko wër, wëral na ay dëkkuwaay nga fa yoo xam ne fa la ñu dëkk, waaye tamit ñoo leen di toppatoo lu ñuy dunde tam ci wet ga la nekk. Kon nga gis ne jàkka ji nekkatul rek roolu allahu akbar asalaamaaleykum. Kon yooyu yëpp tamit jàkka doon na ko incarné. Léegi nag li tax ñun ñu ñàkk loola, benn misaal laa ciy jox buñ ko mënoon am. Boo demoo Mauritanie ci Nouakchott, jaamiatul Maghrib boobu, jumaa Maroc bi fa marocain yi def comme bu mel ne bi ñu def Dakar bi la. Waaye ilimaan pour nga nekk fi ilimaan imaam faw day nekk concours, ñu amee condition ku jàll nag ba nekk imaam foofu, faw tamit da ngay jàngale ci ñaar: benn da nga nekk oustaz ci université yi, wala boogit bu fekkee lu amul laa budde ci jumaa ji, am na ci place yuñ fa def ci jumaa coo xam ne chaque jour fa ngay xëy di jàngale. Man mi am nay téere yoo xam ne ci fiq foofu laa ko doon jàngale, ci imaam yi noonu la doon def. Nga xamante ne bi kon barab bunt bii fi la ñuy ubbi julli, waaye bunt bii fi la ñuy ubbi di jàngale. Kon nga gis ne mi ngi defar li ngay def pratique, théorie bi lay jox même pas 5 mètres fi ngay defee pratique bi. Kon ñaar yooyu nga xamante ne bi dafay ànd. Su boobaa kon loola xëy na li dox ci suñu réew yi nga xam ne comme neex suñu dëkk yi, comme neex nga defar jàkka, ma jur ma jàkka wala ma palanteer ma nangam ma nangam. Tey bu doon organisé wu noona ci dëkk bii tey Touba, bu nga joxee misaal, ñun quartier sàngam moo war a am jàkka, ku bëgg a def jàkka koo mën a doon ci jàkk quartier boobu lañ koy def, muy contrôle bi dëgër na. Ku bëgg a def jàngukaay barab sàngam lañ war a def jàng, contrôle bi dana am. Su boobaa ñi bëgg a jàng dëkk barab sàngam, ñi war a jàngale ñu tànn ni ñii ñoo ñu war a jàngale, ñu gàdd leen foofu. Kuy am ndimbalit looy joxe, ñu ne ndimbal ku mën a doon fii lañ koy joxe. Kon su boobaa contrôle boobu yëpp doon na mën a am, doon na mën a jur ñu war a jàng médecine ñu préparer leen, ñu war a jàng ministre ñu préparer leen. Parce que Sëñ Tuubaa moom ci dundam ci njaareem lépp dafa amoon, bañoon na ko ba ab atelier amoon na ci këram. Bu soxlaa lu ñuy defar jaafira fi lañ koy defaree, suñ soxlaa ak gaal duñu génn kër gi, suñ soxlaa lu ñuy lu mu mën a doon ca ñooña mooy ñan, mooy ñi nga tudd leen nga xam ne ay kilifa leen yu ànd ak mbooloo. Nga xam ne kenn ku ne sëñ bi defar na la ba mu war na nga war a mel, ànd ak mbooloo ñu ànd ak yow, waaye yow li la sëñ bi sant mooy métier mii moom yaa koy defar. Ndax li mu bëgg nit ki mën boppam ca lam xam, Waaye mën boppam it ca la mu mën. Kon mel na ni daal jàkka, jàpp naa ni yooyu yëpp buñ ci delluwaatoon, xëy na gëdd bi mu amoon ci jamono sallallahu alayhi wa sallam ak ni ko sëñ bi pratiqué sunu kanam du yàggut rek, danañ ci mën a gis lu gën a yaatu. Kon jërë ngeen jox na kàddu yi xaw na karaj karaj. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf sëñ Mourtala Kane ci commentaire bi ngeen ci waxtaan, ndax fi mel mënu ci woon ñàkk, lu am solo la, macha Allah. Xam naa di leen fàttali ki doon wax def waxtaan rek muy sëñ Cheikhouna Bousso Sidi, mu waroon feggool jotaay bi Oustaz Imam Assane Diouf, mu waxtaan am na solo lool. Xam naa pour njëkkante waxtu julli rek, dañuy jox ki nga xam ne moo war a indi kàddu école bi, muy Oustaz Mor Diagne, muy indi kàddu école Nooru Mahidi nekk Kër Ñang. Kon sëñ Mor, bisimilah.
Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw ba nu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal alxalifatul aam li tariqatil muridiya, Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albasiiru, suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax. Di siyaar bu baax kilifa yi ñu fekk ci jotaay bi, buñ ci jiitalee sunu ustaas, sunu sëriñ Ustaas Asan Juuf mi toog, nga xam ne jaar nañ ci ay loxoom, tudd nañ ñëpp. Di siyaar bu baax sëriñ Seexuna Buso mi nga xam ne moo doon def waxtaan wu am solo yi, am na solo lool. Xam naa waxtu wi moo ñu xoj tënk ñu, waaye bëggoon nañ mu gën a continuer, gën a yaatal, ndax thème bu am solo nii bariwut te jamono moo ko laaj, ndax jàkka ak ay membram, te mooy imam baak noddukat yaak ña fay yëngatoo ñëpp, ni leen dëkk bi suufale, doy na war ala kulli xaalin, waaye lim ci faram fàcce am na solo lool. Di nuyu sëriñ Xaadim ak waa jotaay bi ñëpp. Ñun nag ñoo fi teewal waa école Nuurul Mahahid si njiital oustaz Pam Koura Thiaw, nga xam ne yaakaar naa dëkk bi di Touba mën naa ne ñëpp xam nañ ko. Mu ànd fekk oustaz Moussa Kane, oustaz Xaadim Kane ak oustaz Moustapha Ba. Xam naa ay itte moo ko gaar, waaye amoon na yéene ñëw ak yeneen jàngalekat yépp. Ñu indi tamit lenn ci ay élèves yoo xam ne foofu la ñuy jànge, comme niñ ñu ko sàkko woon ci ñun. Daara ja nag mi ngi nekk Touba Kër Ñang. Sëriñ Saalihu radiyallahu anhu moom moo ko tudde woon tur woowu di Nuurul Mahahid ci atum lan 2000, ci jamono ji nga xam ne ñoom jàngalekat yi booba amoon am mbootaay dajaloo seen xale yi di jàng ba benn niveau bi, te booba mën naa ne Al Azhar Ndaam moo fi nekkoon ak Daaru Xudoos xawoon leen a sori lool, te yenn parents yi tamit duñ am moyen pour paas di dem sa daara yooyu. Ci lañ def mbootaay dem Sëriñ Saaliwu mu tudde leen Nuurul Mahahid, mu nekkoon leen 2000. Ñu tàmbalee woon ci ay classe ibtidaaiya, diggante rabi ibtidaai ba xaamis. Yàlla dogal nag daara ja di yokk di yokk di yokk ba jamono jii may wax ak yéen am na ñetti marxala yépp, te mooy ibtidaaiya, i'daadiya, dem na ba saani saanawiya, nga xam ne benn classe rek moom moo fa manqué, muy saali saanawiya aw saali saanawi, nga xam ne ku jàng ba àgg foofu dañ la fay jële transfert la Al Azhar Soxna May, marka Soxna May bi nekk fii ci Darou Khoudoss, nga defee fa sa bac, amee fa sa diplôme, doog a jàll ci yeneen université ya. Yàlla dogal na tamit tawfeex ji nga xamante ni daara ji am na ko, mooy programme bi ñuy jàng, comme programme bi xew ñëpp xam nañ ko, mooy programme état. Ndax jamono ji moom képp kuy jàng bëgg am ay diplôme te diplôme bi jariñ la, faaw nga sukkandiku ci état. Kon programme ba ñuy jàng mooy programme état bi la ñuy jàng, boole ko njàngum sëriñ bi, te mooy yenn ci maxfuusaat yeeg yenn ci nusuus yi nga xamante ni moom la war na jàng, dañu ko génne dugal fa téere sëriñ bi di ko jàngale. Kon loolu mooy programme mu daara ja, franco arabe la. Lu toll tamit ci 20 jàngalekat ak juróom ña nga fa, ñett ñi nasaraan la ñuy jàngale, ña ci des ñëpp arab la ñuy jàngale. Ña fa nekk tamit ñëpp ci 20 jàngalekat ak juróom, man nga ne juróom ña wala juróom benn yara nga fay génne ñoo xam ne génnewul sa daara ja, waaye ña fa nekkaat di jàngale ñëpp sa daara ja leen génne. Ñenn ñi génne fa dem Al Azhar Àggale seen jàng ba am seen diplôme, am ba état, dugg ci gouvernement bi di jàngale, wala bu di ko ñëwaat fa dafa am ay cours dafa jàngale. Ñoom ñoo fa nekk. Mi ngi nekk fii ci Touba Kër Ñang, ci njiital oustaz Pama Koura Thiaw. Ñi ngeen gis fii ñëpp ñu teew fi, ay xale lan yoo xam ne fa la ñuy jànge. Ñenn ñi rabi i'daadi la nekk, ñenn ñi awal thanawi, ñenn ñi saani sanawi. Ñoom lan tànn ànd ak ñoom indi leen ci jotaay bi. Kon daal loolu mooy kaddu yi nga xam ne ci gàttal rek daara ja loolu la, noonu lay liggéeyee.
Ok, jërëjëf sëñ, jërëjëf oustaz Mor Diagne ci kaddu école boobu di Nooru Mahaahi di nekk Kër Ñang. Xam naa di profité bu baax di leen sant bu baax ci seen teewaay fii ci daara ji. Lu la ñuy sante bu baax tamit suñu Seexuna Bousso Sidi mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi. Di sant bu baax tamit ki mu fegguloon jotaay bi, mu bokk ci liggéey bi nga xam ne mooy commission scientifique muy imam Assane Diouf. Xam naa pour njëkkante wax tàkkusaan dañ leen fàttali thème suba bi mu nekk le financement islamique au pays de l'Union économique et monétaire à l'Afrique de l'Ouest, défis et opportunités. Ñu war ci ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Mourtala Fadilou. Xam naa pour njëkkante waxtu rek dañuy taxalu foofu, def ñaan ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.